Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp babullahi babu jannati, barkeb Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi jàkkaarloo seen télévision mag bi di Daaru Bakhoum TV. Tey ñu ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Mu mel ni barab bi ngeen di gis fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Mu mel ni ab taarix la boo xamante ni mu ngi fii ci Njaaréem. Mu mel ni ñu ngi fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ñu koy wax Maka Loyloy. Kon dañ leen di bàyyi rek ngeen xool image yi, xool li nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi nga xamante ni ñëw di ziar si. Nit ñaa ngi bàyyeekoo fu ne di ñëw di ziar si ci jeexital yi nga xamante ni mi ngi fii ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, fi la ko bàyyi. Kon mu mel ni ñu ngi fii tey ci Njaaréem, ànd ak télévision bu mag bi di Daaru Bakhoum TV. Mu mel ni lii ab taarix la bu baax a baax ci mag ñi nga xamante ni bàyyeeku noonu fii ci Njaaréem. Mu mel ni ñi ngi seen soxna yaa ngi noonu di génn. Mu mel ni ñi ngi bàyyeekoo fu ne di ñëw di ziar si, di sàkku ay ñaan ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Tamxarit. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne bu reeree par day ñëw fi daal di wër. Mu mel loolu ab taarix la woon boo xamante ni jamono yi sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina la woon. Kon mu mel ni lii tawféex la goo xamante ni waa Daaru Bakhoum TV suñu borom tax na ñu am ci ak darajey Serigne Mor Faso Bakhoum, borom léppay baax. Mu mel ni fii ñu nekk tey mooy kër sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Mu mel ni barab bi ñu leen di jëlal, barab bi fii la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Mu nekk fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina di Maka Loolay. Xam naa ci kanam tuuti dinañ dem jël mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi dugg di ziar, di def seen i ñaan ngir sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Mu mel ni fii ngeen di seen noonu, sama technicien dugg fa, fii la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wàcc. Xam naa ne dina dugg ci biir tuuti, xuus wëral leen li nga xamante mooy alentour barab bi. Su ko defee ngeen mën a gis li nga xamante ni mooy liggéey bu sell bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci Daaru Bakhoum TV. Mu ngi noonu, xam naa dañ leen di bàyyi rek, incha Allah, ñu daal di wëyal, daal di topp li nga xamante ni mooy liggéey bi. Sëñ Matar, xam naa da ngeen di avancer tuuti rek, ñu daal di xool ci biir. Ndeysaan, mu mel ni góor Yàlla yaa ngi noonu di yeesal li nga xamante mooy barab bi. Barab bi daa doon loo xamante ni barabu ñaanukaay la, barabu sant ñaan la, barabu sàkku ngërëm la. Mu mel ni sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ci barab bi ngeen di gis fi lay wàccee. Kon la TV, mu mel ni yaa ngi dégg turu Yàlla yaa ngi noonu di jib, ci lépp ci liggéey sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina la. Mu mel ni barab bi daa doon barab boo xamante ni day barabu ñaanukaay, di barabu sàkkukaay yiw. Ndeysaan, mu mel ni barabu sa maam Cheikh Ibrahima Fall baa ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, maa ngi ànd ak sama cameraman Baye Matar Baye Fall, ñuy def liggéey bu am solo, ànd ko mbokk taalibe yëpp. Mu mel ni lii tawféex la, ab taarix la ci mag ñu baax ñi. Jërëjëf. Mu mel ni barab bi ngeen di seen fi la barab bu nga xamante ni mooy sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fi la wàccee, fi la wujjee Yàlla suñu borom. Mu doon loo xamante ni tawféex la ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci Daaru Bakhoum TV. Xam daa doon liggéey bu am solo boo xamante ni képp ku ci nekku ne rek war naa bàyyi ko fu ne di ñëw fi di ziara fi nga xam ne fi la jeexitali sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina nekk. Mu mel ni barab bi ñu taxaw fay fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Mu doon barab boo xam ne barabu ñaanukaay la, barabu sàkkukaay ay ñiw yiw la. Kon it xam naa ne dañuy bàyyi sama technicien, incha Allahu taala, mu def ci li nga xam mooy alentour bi, daal di wër jël li nga xamante ni mooy mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ci Daaru Bakhoum TV. Baye Matar, xam naa da nga daal di doxal caméra bi rek, ñu daal di wëy, incha Allahu taala. Ndeysaan, mu mel ni fii ñuy wër nii fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Nga xam ne daa doon ab taarix, daan doon loo xamante ni képp koo xamante ni ab jullit nga rek war nga fee ñëw sàkku fi ab yiw, sàkku fi li nga xamante ni mooy ak ñaan. Ndax fii daa doon barab boo xamante ni barabu ñaanukaay la, barabu sàkkukaay ay yiw la. Mu mel ni sama karamaan bi dinañ la ko jëlal, muy sëñ Matar Baye Fall, nga xam ne moom laa àndal ci technique bi. Mu mel ni barab bi ngeen di seen fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Mu mel ni barab bi daa doon barab boo xam barabu ñaanukaay la, barabu sàkkukaay ay yiw la. Di nit ñaa ngi bàyyeekoo fu ne di ñëw di wut si ñaan, di wut si tamit li nga xamante mooy ab yiw. Te lépp génn sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Mu mel ne barab bi mi ngi nekk kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fii ci Maka Loylay, nga xam ne fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall doon toggee ndogu sëñ Bamba yi, di ko dërëj, di jéggi raay bi, di ko yóbbul sa maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Nga xam ne daa doon loo xamante ne ab taarix la, doon loo xamante ni tamit saa su nekk mbokki taalibe ñi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey yéen nga ànd ak télévision bi nga xam ne mooy Daaru Bakhoum TV. Xam ne lépp loo xamante ni xew na fii ci Njaareem rek ci Tamxarit gi, incha Allahu taala dinañ leen ko dëgmal, dinañ leen ko won.
Ñi nga xamante ni sori nañ, di ngeen gis li nga xamante mooy taarix bi nga xamante ni am na fii sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Baye Matar, xam naa da ngay dox rek, après ñu daal di wëyal liggéey bi incha allahu taala. Bay ndigal. Ndeysaan, mi ngi noonu ba tey barab bi la ñu wër nii, barab bi nga xamante ne fii la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Mu mel ni mbokki taalibe yi, comme ni ñu leen ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, ñi ngi bàyyee ko fu ne di ñëw di sàkku ñaan, di sàkku ak yiw. Te loolu doon na loo xamante ne tawféex la, doon na loo xamante ne ab taarix la boo xamante ni ci njaareem fii la amee. Mu mel ni jeexitali Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ngi fii ci njaareem, jeexitali sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina mi ngi fii ci njaareem. Kon mën na ni njaareem ñàkku dara. Ba tey yéen a ngi ànd ak moom ci Daaru Bakhoum TV di leen dëgmal lépp li nga xamante ne xew na fii ci tamxarit gi. Tey ñu ñëw njaareem ci kër sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Moo ne nit ñaa ngi bàyyeekoo fu ne di wut ñaan, di daa doon loo xam bërëbu ñaanukaay la, bërëbu sàkkuwaay yiw la. Mu mel ni bu ngeen gisee ñu dox boobu ba léegi, ñu ngi ci kees gi nga xamante ne fi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wujjee Yàlla suñu borom. Moo xam naa ni dañuy doxaat tuuti rek, amaat loo xamante ni dinañ ko jëlaat pour mbokk taalib mën cee jariñu bu baax a baax a baax, incha allahu taala. Jërëjëf, mu mel ni fii ñuy duggaat nii, mu mel ni waaw, mel ni Serigne Maguette Diagne Zikrullah la ñuy dégg muy ko turu Yàlla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam si la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Musawa la ilaha illallah. Cheikh Moussa, Cheikh Modou Moussa Fall sangub jaam ñi. Amdi Fall Cheikh Modou Moussa Fall. Cheikh Modou Moussa Fall sangub jaam ñi. La ilaha illallah. Amdi Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seex la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Cheikh, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa, la ilaha illallah. Am ngi Fall Cheikh Moussa. Cheikh Baye góor ñi yaa mat borom. Am ngi Fall Cheikh Moussa. Cheikh Baye góor ñi yaa mat borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amdi Musawa, la ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Baye góor ñee baax. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. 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 La ilaha illallah.
Barke borom Touba.
Yéen ñi fi dëkk, bu leen xëccoo.
Ñëw leen mu gaaw. Ñëw leen. Xaaral, xaaral rek.
Léegi tema njëkk a kii si
Xam nga boo xool gars yi ñoo ne si ginnaaw, ñoom laa bëgg a waxal. Affaire baa du xuloo, du xeex baa. Tuuti rek ngir Yàlla.
Xaaral, waa dina ñëw, xaaral, wuyu ma. Ñëw as sëñ Maguette.
Daanu mel ni sant leen, yéen ñi fi dëkk, may leen ñeneen ñi.
Waaw, mu sànni si kàddu turu Yàlla rek taarix bi. Waaw, daa mel ni moom moo doon si kar léegi. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ Maguette Diagne Yaram, ngi siyaare bu baax.
Waaw, di mel ne yëkkati ngeen fi tur Yàlla waa am solo. Waaw, te sëñ Maguette Diagne moom ku ko tudd xam ko si tur Yàlla. Waaw, kon nag dañu leen di ziar, di leen màggal. Waaw, di leen laaj tamit lu ngeen ñu mën a baaxee si bisub tey bii ak lu ko waral ak taarix bi ak lan moo tax mbooloo mi tey bàyyeekoo fu ne si diwaanu Njaareem ñëw agsi fii maanaam ngir di siyaar. Waaw, gis nañ ne mbooloo mi tey moom bari nañ fi lool. Loolu lañ doon laaj maanaam tey lan moo ko waral daal. Bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziar bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne ñuy seetaan ci internet bi wala ci biir wala bitim réew. Ah, mu mel ni bis bi tey nag day bisu barkeelu. Mu mel ni sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, wax nañ ne moo ko daan def, moo tax murid yëpp ñëw àndandoo sa tamxarit rek ñu ko fiy def si jàkku si barke, ci barkeb Cheikh Ibrahima. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak nag sunu yaay, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom mën naa ne moo nu gën a xam cosaan li, ndax ay maamam la woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee rek da ngeen koy jox rek moom it, bu ko defee moom mu gën leen a leeral. Waaw, incha Allah.
Waaw yaay ba, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Tey waa Daaru Bakhoum TV ñoo fi ñëwoon si biir kër maam Cheikh Ibra gi ngir maanaam ziar si. Waaw, laajaale tamit tey lan moo waral teewaay bi, ndax gis nañ ne mbooloo mi bari nañ fi lool. Waaw, di siyaar ak di sàkku yiw. Ñu bëggoon a xam taarix bi daal maanaam fan la jógee. Waaw, ba xam maam Cheikh Ibra moo ko daan def wala maanaam si njabootam ko mag gi ñoo ko daa def ba tax ñu ko si roy, wala bëggoon nañ daal ngeen jox ñu si ay leeral.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di nuyu waa télévision bi bu baax a baax, ne di nuyu directeur bi, di nuyu tubaarka éléments yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal ci darajay pàkk bu tedd bi nu toog, muy seen yokk seen ñëw gi ngeen fi ñëw. Li waral tubaarkàlla ñuy wër penc mi tey, maam Cheikh Ibrahima Fall daa toog ba mujj mu tàng ni bëreet jóg waaxu ba xaw wër kër gi ne ah bisimilah jàmm ak tey dëkk wër kër gi texe. Maanaam du caagin dañ koy rek dañ koy reesale cere, du caagin dañ koy wàccee lu nu lekk. Da di ku ko wër tàggoo nga ak bàkkaar. Da di képp koo xam ne wër nga kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi juróom-ñaari yoon tàggoo nga ak bàkkaar. Looloo taxoon, looloo tax ñëpp di ko wër. Danoo judd rek nu fekk fi wër bi, fekk na nag goreel googu ci maam Cheikh Fall di jore goreel jaam ñi moo tax ñu di ko wër, waaye du caaginu dañ koy reesale cere. Man nag xam nga boo xoolee sax bët yi ak daanu naa, ndax man damaa amul sago ci Cheikh Ibra, damaa daanu ndax gis nga ni buntu bi xate, waaye Cheikh Ibra damaa defal doomu Cheikh Ibra Fall di soxna Fall maamu Cheikh Ibra Fall, daf maa waxoon ne ma yow amoo caabi, doo ko am àdduna, doo ko am àllaaxira. Moo tax bu buntu bu ma dikkee damay daal dugg, looloo ma xaw a daaneel sax ba ma jooy, waaye tubarkalla ak cant rek la, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom bërigo mbandum diw rek la, noo ca duggee rek noonu nga cay miine. Loo gën a gëm Cheikh Ibra Fall di ko gën a yaakaar mu di la gën a dimbali, di la gën a wallu. Kon yal na nu Cheikh Ibra Fall boole dimbali ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Man soxna Fama Thiam Baye Fall. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf yaa booy. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Diagne akasa.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem. Tey de Cheikh Ibra Fall lay wane boppam.
Sëñ Mor. Mbaa lépp jaam. Yaa ngoog. Maa ngi si liggéey bi, dégg nga? Waaw, leer na nañ. Fall ñu ngi siyaare. Lépp taw feex. Naka tey? Jaajëf Fall yaram.
Mën ngaa dem ca rang ba sax.
Sa biir. Waaw, mais yaa ngi koy am. Sëñ bi. Sa daal yi maam, xam nga fi nga ko sumee. Mu ngi nii, dégg nga? Suñ dëppee nga jël ko, kenn laalu ko. Kaay. Jàppal sama dara yi.
Jàppal moo gën nga koy jéeg. Fall Yaram. Waaw.
Maa ngi
Ñu ngi siyaare bu baax.
Dal nañ siyaar.
Waaw, tey nag waa Daaru Bakhoum TV ñoo fi teewoon si biir kër maam Cheikh Ibra gi. Mu mel ne yéen moom ku leen xam xam leen si liggéeyal maam Cheikh Ibra. Si ngeen koy teewal si diwaan yu yaatu. Waaw, ba si mel ba lu si mel ne Ndakaaru sa université ba. Waaw, tey nag ñu teewoon si kër maam Cheikh Ibra gi si bisub ziar bii nii. Waaw, maanaam doon leen laaj daal tey lii maanaam lu ko waral, yëg-yëg gi ngeen am ba tey ngeen bàyyi seen lépp. Waaw, bàyyi barab yu bari teew si biir kër maam Cheikh Ibra gi. Waaw, maanaam yëg-yëg googu daal poussé leen ba tey loolu ngeen def ko, maanaam lañ leen bëggoon a laaj lan moo ko waral.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax, di leen siyaare, di siyaare télé beeg ñi koy topp di ko seetaan, di sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mi nga xamante ni daanaka maanaam moo waral lépp. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moo waral lépp. Ni mu waralee lépp nag mooy daanaka rek suñ borom daa am loo xamante ne nii da koo bëgg ci ab jaamam, muy ak mbaax, te mbaax googu noonu daa daje ci moom, mu jëf ko, wane ko, maanaam def ko ci aw nit ba maanaam képp koo xamante ne da ngaa taxaw ak moom wala nga yaroo ci ëttam, maanaam buñ la gisee xam ne yow mii kat maanaam li suñ borom namm ci ab jaamam mu ngi ci yow. Waaw, loolu noonu moom daanaka moo tax moom mu waral lépp. Waaw, bisub tay bi nag maanaam li muy wund ci islam dafa bëri. Waaw, li muy wund ci islam dafa bëri, te maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam dara ñoru ko lu dul islam. Islam dong ko ñor, maanaam ngiru bi mu fi nekkee ba bi mu fi bàyyee ko, li ko tax a jóg mooy maanaam yëkkati islam. Ki nga xamante ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga xamante ne ni moo nekk yaakaaru jaam ñi tey, maanaam moom làq na ngërëmam. Waaw, làq na ngërëmam te wane na ko zaahiran wa baatinan, ndax mag ñi dañ naan bul toon ak moom naat bi raw. Waaw, kon moom waaw lii daal mënut a ñàkk.
Waaw, jërëjëf sëñ Makhtar. Waaw, ñu leen di laajaat tamit ne leen tey gis nañ ne ndaw ñu bëri fëx nañ jël yoon wi nga xam ne mooy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall di ak Baye Fall. Te buñ nee ak Baye Fall maanaam xel day sori lool. Waaw, maanaam muy si jëf ji, si jaayante gi, si maanaam sàmm sa bopp ak si lu bari. Te gis nañ ne ndaw ñu si bari yaakaar naa ne ñàkk a xam moo leen jàpp. Tey boo leen doon dénk maanaam pas-pas bi fi mu nekk ak liggéey bi ak jaayante gi, maanaam yan kàddu nga leen siy sànni daal?
Ah, daanaka da nga kaa tënk rek, tënk nga ko rek, tënk nga ko ci pas-pas ak jaayante, ndax yoon bi pas-pas la ak jaayante, amul leneen. Waaw, maanaam pas-pas boo ko amee dina la permettre maanaam lépp loo teg sa bët, parce que maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax a doom de leen namm fu sori ba pare bëgg fa lu bëri. Namm fu sori nag bëgg lu bëri, boo ko defee maanaam da ngay am pas-pas. Moom la ñuy woowee détermination, abnégation, engagement. Maanaam boo ko amee ci mbir, li naan nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Dëgg la, tey boo xoolee maanaam ñi nga xamante ni dañoo jariñu ci zaahir wala ñu jariñu ci baatin ñëpp, daa fekk laataa ñuy am loolu noonu ñu doon sàkko danoo daj ay coono. Donc kon maanaam jeunesse bi nga xamante ni dañoo topp ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall, man li ma leen di li ma li ma li ma li may wax di leen ko soññ, di ci soññ sama bopp, mooy ñu am patience. Waaw, bu ñu amee patience, am détermination, am gëm-gëm, am pas-pas, maanaam di jaayante loo xamante ni duñ ko xàcc. Waaw, bu boobaa incha allahu rabbi, waaw, Yàlla sax borom mun na dogal rek lépp loo xamante ne dañ cee teg suñu bët dinañ ci jot. Waaw, ànd ak doylu nag ba pare dem di maam di ko gëstu, ndax a doom yi bëri na. Waaw, a doom yi bëri na, a doom yi maanaam leen loo ci topp rek. Waaw, téere la te lu lay jariñ la. Ñun nag lot nañ lool ci wax ci maam Cheikh Fall, ndax ay ndaw lan, maanaam bëgg lu baax dong moo ñu xirtal ci jëmmam ji, mais xamuñu ko, jegewuñ ko xam matun tamit li mu woote. Maanaam dañ cee ne rek di sàkku baax. Waaw, di sàkku, di ko sàkku ci yéen tamit. Waaw, di ko sàkku ci yéen.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax sëñ Makhtar. Waaw, dafa mel ne mbir mi moom liñ naan ñi bokk ab teen ñooy la xosoo ay goj. Waaw, waaye dañ ne Baye Fall dëgg moom wax boo ko séenee muy ñëw rek maanaam da ngay xam ne kii ab Baye Fall la. Waaw, si teey gi, doxin gi ak solin bi, ndax ñu bari fi mu toll nii dafa am fuñ ko teg. Waaw, te mbir mi nekkul foofu. Maam Seera Fall dafa mel ne civilisation la woote, te seen jëmm yi wax dëgg Yàlla koo gis moom du gis lu civilisation.
Barke maam Cheikh Ibra, waaye lépp nag maanaam ak taalibe moo koy nëbb. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen siyaare bu baax. Jaajëf sëñ Maxtaar, jaajëf Fall yaram ak kaza. Ñu dem. Ñu ñëw si yaafaal loo jël bàyyi. Ay Mohamed.
Meebal jox ma. Mohamed meebal sax.
Sang bi de moom ay daalam ay sama dara. Waaw.
Jërëjëf rek.
Salaamaaleykum.
Waaw sama sëriñ.
Ça va, ñu ngi leen di Mbaa Tey nag waa Daaru Bakhoum TV ñoo leen seet si woon.
waaw jaajëf rek. na ngeen def, jaajëf rek. Waaw.
Waaw, ñëwoon si biir kër maam Cheikh Ibra gi. Waaw, si bis bi nga xamante ne mooy bisub Tamxarit. Waaw, ñu gis na nag tey kër gi bari na mbooloo lool. Waaw, léegi ñu bëggoon a xam loolu taarix boobu fu mu jógee. Ba xam maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a def ñu ko si roy, wala maam doomam yu mag yi ñu fi bàyyi woon ñoo ko tàmbali woon ba mbooloo mi di leen si roy.
Waaw, jërëjëf jërëjëf. Boo ko defee nag nga jigéen nag xam nga feebar laa def rek moo tax say wax di kii, waaye di sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall, ndax kër gi kër maam Cheikh Fall gii sëñ Cheikh borom digal bu ma saa toog sëñ Cheikh bàyyi góor toujours fi mu nekk di dox dama doxal, mu ñaan góor di ñaan jigéen, mag ak jigéen, góor ak jigéen, mag ak ñëpp di leen ñaan. Loolu daal mooy wax ji, ñëpp da wax na leen ko, ndax ñoo fi gis rek kër maam Cheikh Fall la, ñëpp kër Sëñ Tuubaa kër maam Cheikh Fall la. Boo gisee nag may wax maanaam xam nga feebar la tey du gëj a mën a wax lu bari, loolu dong la. Yow xam nga ma wala sa waay xam nañ ma man. Jërëjëf, man may Ndiogou Ndiaye président daayira fédération.
Alhamdulilah, saa borom yokk wér.
Waaw, jërëjëf. Ngeen fi yàgg te wér barke maam Cheikh Fall.
Alhamdulilah, ñu bokk.
Jërëjëf jërëjëf.
As ñu song yaa Fall bon yaa Fall mooy wax. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Ku bëgg a wax?
Ah waaw, kon xam nga ko waaw.
Waaw.
Waaw, dëgg dëgg dëgg. Moom kon foo dëkk nii fii?
Waaw, man maa ngi kër Sëñ Mbaye Sarr.
Ah, fa nga dëkkee? Ah d'accord. Ah, man nag xam nag man nag moom yow de xanaa war na war a mën a.
Waaw.
Moom de xanaa war na mën a xamante ne.
Xam nga moom day ñëw fii ci kër gi sax ci mbale nag yëpp dafiy ñëw.
Ah
waaw, si liggéey bi ñoom Fallou Seck ak ñoom ñëpp.
Waaw.
Daanaka ñoo bokk.
Loolu baax na,
waaw.
Jërëjëf jërëjëf.
Mohamed.
Dox leen ñëw eh. Teggi sa gile yi. Dox leen ñëw.
Yow ñii di rang gi ko bàyyi. Da leen dugal ci biir rang gi.
Waaw. Salaamaaleykum. Soxna si, na ngeen def? Salaamaaleykum. Yaa booy, na ngeen def? Waaw, dañoo bëggoon a xam rek lan moo waral seen teewaay tey si kër gi ak maanaam ban yëg-yëg moo leen poussé maanaam tey ba ngeen seq ay jéego si bisub Tamxarit bi nga xam ne bisub ñaan la.
Ah, da ngay taxaw wax. Sëñ bi jéggul. Ah, affaire bi de rafet na bu baax. Xam nga xalif bi Jurbel la dëkk, moo tax affaire bi yokku na daal en tout cas. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, mu toog si jal ba si kanam ak kanam.
Jërëjëf yaa. Salaamaaleykum. Yaa booy, na ngeen def? Waa Daaru Bakhoum TV ñoo leen seet si woon tey, ñëw si biir kër maam Cheikh Ibra gi. Ñu bëggoon a laaj tey maanaam ban pas-pas ak tey lan moo leen yëkkati ba ngeen seq ay jéego ñëw si biir kër maam Cheikh Ibra gi si bisub Tamxarit bu sell bi nga xamante ne bisub ñaan la, bisub sàkku yiw la.
Waaw, xanaa ñëw rek ziar si Cheikh Ibra, di ñaan Yàlla luñ fi ñaan rek Yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñuy rafetlu kii bi bu baax a baax, ñu Yàlla nañ ko teewe at yu bare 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 bare, ñëpp fekk kenn bañ a wute, macha Allah. Wax dëgg Yàlla tamit dañoo
mel ne nag gis nañ fi mbooloo mu bari mu takku lool. Yéen da ngeen koy teewee at mu ne wala maanaam at mi rek ngeen koy doog a teewe?
Ah, at mu ne nag ñu daal di ñëw, at mu ne nag wax dëgg Yàlla dañuy ñëw daal di ziar si, sàkku ñaan ñëpp ñu fi ñaan rek Yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf yaa ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf. Waaw maam booy, waaw sa doom yi Daaru Bakhoum TV lañ koy wax. Waaw, di ab télé ba nga xamante ni si sëriñ bi rek lay dox. Tey ñu jigoon ba Ndakaaru ñëw si biir kër maam Cheikh Ibra gi, maanaam si bisum ñaan bii. Waaw, ngir maanaam laaj leen yéen maanaam ban pas-pas tamit wala lan moo leen poussé ba bisum ñaan bii ngeen seq ay jéego ñëw si biir kër maam Cheikh Ibra gi ngir sàkk fi ay ñaan.
Ñun de dañ di taalibe juddu ci kër Cheikh Ibra gi, yaru fi, suñuy waajur juddu fi, yaru fi, topp maam Cheikh Ibra fa mam seexal ñu suñuy maam. Moo tax bisub tey bii bu teewee nii, bis bi Yàlla sàkk, dañuy ñëw teewee si ko, di ziyaara, di ñaan, di ci sàkkum ñaan ci barke maam Cheikh, ndax ñun amuñu lu ëpp maam Cheikh. Mooy borom lépp ak fépp, moo wane yoon wi.
Teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ku di taalibe, ku taalibe rek Cheikh Ibra la ko jàngal. Ñu nag suñu maam yëpp ci lañu jeex takk. Moo tax at mu jot ñu ñëw teewe si ko, ñëw fii ak lu mu xat-xat ñëw ziyaare si ko. Ci penc mi la ñu dëkk fii, sore wuñu dara. Waaw.
Waaw, mu mel ne de maam Seera Fall fi mu toll nii ndaw ñëpp jóg nañ, maanaam daal di koy jublu. Toll nii ba doon dégg ndaw ñi ngir pas-pas bi ñu war a am ak tamit nañ si war a doxee, ndax am na si ñu bari tey dégg nañu riirum Baay Faal te xamuñu luy ak Baay Faal. Tey ñoom ndaw ñooñu boo leen doon dénk, lan nga leen di dénk?
Xanaa Baay Faal de moom day sell, set, civilisé, duñ koy wax, du wéyu, du taxawaalu, toujours mi ngi ci ndigal, di wéy ci ndigal, di moytu ay tere. Looloo jukkoy Baay Faal. Baay Faal bu ne laxasaayu takk seen digg, yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi. Bu ne fii la nga ni foofu la, bu ne déet nga ni déet. Wéy ci ndigal ca moytu yenn habitude yi baaxut. Li ñuy def yenn am na ci gone yoo xam ne ñuy def léegi baaxut. Am na ci ñoo xam nag ñu ngi taxaw ci yoonu siraatal mustaqima bëgg a roy maam Cheikh Ibrahima Fall, wante xam dañoo xamut, dañoo xam.
De buñ déggee sa wax mooy doon Baay Faal mooy doon ku baax, mooy doon it la nga xamante ni moom la.
Waaw, Baay Faal day yiw, Baay Faal day baax, Baay Faal day nangoo liggéey, day nangoo sonn, nangoo sëngal sëriñ dem, nangoo wéy ci ndigal, waaw.
Jërëjëf yaay booy, kon ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal fan wu gudd. Yéen tamit saa su nekk at mu jot ngeen koy defee noonu rek di ko baaxantal ba yàgg fi lool ba si kanam. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Mohamed, Mohamed, may jàmm kaay ñu dem si bunt sang bi nañ dem. Xaama jël dàllam soxna si may ma jaar may jégalu daa am daal yi may jël fi rek.
Ah, ay daal.
Jéggi dugal jëlal sa daal yi jëlal lii la jëlal jëlal sang bi da xam sa daal yooyu la. Soxna si waaw kay murid yi dinaa leen soxla kaay leen ay ca jël leen Baye Fall kaay leen waa kuréel Sam Fall général bu Njaareem. Waaw taxaw leen ñu jël leen yéen ñëpp rek. Maam Cheikh. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw, am bu ngeen gisee murid yi maanaam ñoom ñoo fi teewal ñu naan mooy kuréel Sam Fall général bu Njaareem, nga xam ne ñoom ñooy dox si turu yàlla wi doon ko amal le 6 bi weesu rek te sikar si kay woon lool te murid yëpp teewlu ko. Waaw, kon murid yi dañ leen di saare bu baax. Ki ñu taxawal nag mooy Baye Souley. Waaw, doon ko laaj tey bésub ñaan gi muy bésub tamxarit, lan moo waral ñu ñëw si kër maam Cheikh Ibra gi fekk fi mbooloo mu bari mi. Waaw, ba xam maanaam loolu lu ko waral, taarix bi ba xam maam Cheikh Ibra moo ko daa def wala maanaam nit ñi ñoom ñoo jóg rek di ko defee seen sago nii.
Suñ Maxtaar fi nga ñuy joxe kàddu gi nag xam naa dana xaw a xoj lool ci ñun, ndax danoo nekk as taalibe su xeebu ci biir kër gi. Amaana nag maam Cheikh Fall moom ku la ci laaj loo gàtt gàtt xam-xam war cee wax. Lii lépp daal ak payam gu ko sëñ Tuubaa fay la. Waaw, ci gàttal daal loolee dong leen mën a sof ci wax ji nga wax, barke Cheikh Fall. Waaw Fall.
Waaw, kon tamit ñu ngi taxaw ak ki ñu naan Baye Amady Baye Fall. Waaw, moom it bokk si kuréel général Sam Fall gi. Waaw, maanaam moom nag dana koy laaj si liggéey bi si turu yàlla wi, ndax ñëpp gis nañ kuréel Sam Fall général gi ampleur bi muy tàmbalee am si réew mi ak tamit si biti réew. Ñu koy laaj pas-pas googu noonu ak mbir mi tamit fan la jógee. Waaw, ba tey kuréel gi tol noonu. Waaw, turu yàlla yi ñu koy tuddee si anamu kawe. Waaw, ba bii weesu rek ñëpp gis nañ ni mel. Kon Baye Amady dana lay jox kàddu gi.
Waaw, Baye Matar, ñu ngi leen di siyaar bu baax yéen ñëpp, di siyaar murid yëpp. Waaw, turu yàlla yi moom daanaka ñun ñoo ci gën a ndaw sax, mënuñu cee wax ndax am nañ suñuy kilifa, am suñuy jëwrin. Waaye nag li ngeen ñu laaj mooy waa Njaaréem moom maam turu yàlla yi dañ koo bëgg rek, ñu xalaat niñ mën nañoo mën a booloo lu kenn ma ñaar ko ko dàq def ko, ndax foo génn kat am na turu yàlla te mbir mi fii la sosoo, kër maam Seera Faal gii. Turu yàlla ku koy wër moom fii nga koy wërsee. Kon ñun waa Njaaréem moo tax ñu sabab loolu teg ko yaatal ko, te ñu ngi ciy ubbi bunt yi di ci woo ñëpp. Ku lu kuy ab jullit daal, waxuñu Baay Faal ak murit, waaye jullit bu ne rek ñu ngi la ciy woo ci liggéey bi. Ñu ngi koy yaatal nag, di ko yaatal fépp. Ku ci bëgg a tàbbi rek ubbi nañ bunt yëpp, barki maam Seera Faal. Waaw Fall.
Waaw, mu mel ne kuréel googu day fi mu toll nii Maanaam tudd Yàlla rek moo ko tax a jóg wala am na yeneen i liggéey ya nga xamante ni ñoom ñu ngi si?
Waaw, kuréel gi nag moom pour le moment moom tudd Yàlla rek ko tax a jóg moom, ndax am na weneen wàll woo xam ne yeneen jëwriñ ñu ko yor daanaka teewuñu. Waaw, waaye daal liñ ci mën a xam mooy dañoo gën a ndaw ci kuréel gi nag, moo tax mun ñu yeew, waaye tudd Yàlla daal maanaam mooy sabab bi daal. Waaw, moo ko tax a jóg daal.
Salaamaaleykum Baye Diorin. Baye Saliou, ñu ngi leen di siyaare bu baax, doon leen màggal, leen jox seen wàccuwaay. Waaw, gannaaw ba ñu laajee laaj bu njëkk bi Serigne Souley, beneen bi sëñ Amady, maanaam yéen maanaam dañu leen di laaj, maanaam tey gis nañ ne ndaw ñi ñëpp fëx nañ wuti maam Cheikh Ibra, maanaam riir mi bari lool, waaye nag dafa mat ñu ràññeele lan mooy dëgg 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 ak Baye Fall. Loolu tey bu ngeen doon dénk ndaw ñi nga xamante ni jug nañ soobu yoonu Baye Fall, lan nga leen di wax?
Waaw, salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyoo kenn ku nekk sa tur ak sant. Waaw, te it di santaat Serigne Touba bu baax a baax. Waaw, di wax jërëjëf jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di wax ni it ak Baye Fall moom boo ci génnee ak taalibe day jeex tàkk. Maanaam mën na ne ak Baye Fall mooy tege ci aw yoon rek. Waaw, ndax ñu bëri boo leen xool comme sama classe gi wuyoowun sant wi, waaye turu Yàlla wi xëy na moo ñu gën a xëcc ak bëgg maam Cheikh Ibra, bëgg goo xam ni maanaam nekkul loo xam ne tay la. Waaw, ba tax nañu ciy dox, waaye lépp lu ci mën a amit nañ ci jiital ak sellal. Waaw, te it li ñu def mu nekk loo xam ne lu dëgg la si ñun. Waaw, ñoo ngi jamono foofu kàddu.
Jërëjëf sëñ Saliou. Sëñ Souley, kon laaj bu mujj bi dañ leen koy delloowaat rek, ndax gis nañ ne kuréel googu tey boo xoolee ñooy saytu maanaam wàllum cet gi si kër maam Cheikh Ibra, muy mbale mi ak ratu bi ak lépp la nga xamante nii rek moom mooy sellal barab bi, ak it kër gu mag ge nga xamante nii moom mooy kër Sëñ Tuubaa. Ñu gis ne murid yi ñoo siy àndandoo, sikar si bu jotee it ñoom ñoo siy nekkandoo. Waaw, maanaam pas-pas boobu daal lañ doon laaj, maanaam lan moo ko waral, ndax gis nañ ne tey ñu bëri ñu ngi tuddoo ak Baye Fall, waaye maanaam taluñoo nekk si jëf ji. Waaw, ñu bëggoon daal ngeen indil ñu ak leeral, maanaam lii dëgg-dëgg mbir mi daal.
Suñu Maxtaar, loolu booñ ci laajee daanaka danañ ci sawar a wax lenn, ndax ab Baye Fall moom képp ku koy mbuboo moom jëf ji mooy jiitu. Waaw, ndax suñ maam Cheikh Fall ku ko xam ku ne ci jëf nga ko xamee, te lam daan defal sëñ Tuubaa rek loolee ba léegi du fi jóg. Ndaw ñi ko bëgg di ko xeeñu loolee rek lañ leen di digal, muy tege ci siraatal mustaqim, nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci sa doole ak sa doole poos. Lii kuréel gi nag daa nekk kuréel goo xamante ni tawfeexi sëriñ bi da cee tàbbi, ndax bu dimanche jotee ñoo yeesal barab bi, bu alxames jotee ñooy demaat kër gu mag yeesalaat barab bi, bu tudd Yàlla jotee talaata gu jotee ñu ngi koy biral. Dem nañ ba kuréel général gi gën naa yaatu. Kon loolee daanaka daal ndimbalug sëriñ bi la, du sunu jàmbaar nag. Ñu ngi ciy woo ndaw yëpp daal, te xam ne daal li wér te wér mooy képp ku bëgg a jariñu ci sëñ Tuubaa di nga jaar ci maam Cheikh Fall, te maam Cheikh Fall it ku ci bëgg a jariñu di nga boole ñaq ak ñuqi barke Cheikh Fall, loolu képp la.
Muy mel ne da ngeen koo tënk, ndax maam Cheikh Ibra li mu woote mooy sax si turu Yàlla, sàmm say cër ak tamit liggéey joxe. Kon mën nañ ne li ngeen fi tënk maanaam mooy ñetti tomb yooyu, ndax ñi nga xamante nii dañoo sàmm seeni cër, ñu mën see tudd maanu gi ak def li nga war a def, maanaam sax si turu Yàlla wi mooy sikar soosu ngeen di def ak tamit liggéey bi. Kon mën nañ ne yoonu Baye Fall bi maam yéen da ngeen koo tënk rek ngeen nesi. Waaw, kon maanaam dañu leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal tamit fi ngeen bëgg a àgg si liggéey bi yéen a ko xam, sëriñ bi àggale leen fa. Waaw, te gën leen a boole te gën leen a dooleel. Waaw, kon ñuy leeralaat ne tey murid yi ngeen gis ñoom ñoo fi teewaloon ñi naan waa kuréel Sam Fall général bu Njaareem, donte am na si jëwrin, waaye jëwrin yi maanaam jotuñ leen fee fekk, waaye nag ñoom ñii dañ see doon ña nga xamante nii maanaam ay jàmbaar lañ lool si liggéey bi. Waaw, kon ñoom ñoo fi teewal waa kuréel gi tey, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jaa ngeen jëf. Ak kasa jërëjëf. Ak kasa waaw.
Son baa ngi ñëw, son yi, son baa ngi ñëw. Ki lay liggéey waay bu dëppee nga
ñaari mbokk taalibe la dañuy wax.
Demal ni. Yaa ngi ci biir ah. Nañ dem ci biti ci biti.
Laa de taxaw xeex ak kii.
Mu ne ban façon rang la.
Du ngeen ñu may ñu dem ah. Daa mel dañuy liggéey du ngeen. Mohamed dama. Doo may ma ñëw yaa ma. De defal ndànk rek di ngeen dugg. Mohamed defal ndànk ay ca. Jaajëf Fall yaa.
Ndey de mi ngi noonu di génn, mi ngi sama ginnaaw.
Waaw yow baax ma. Yow mënoo wax. Waaw doo bàyyi sama dara ji nga jël. Wallaay mënoo wax. Looy wax? Jërëjëf maam Seera Fall. Waaw Baye Cheikh mii de xanaa waaw. Moom war nañoo mën a may ay kii ay waaw.
Lu ma leen di may man de.
Waaw maam Cheikh Fall rek.
Maam Cheikh ci lamp bi moom
Lamp Fall. Barke maam Cheikh.
Maa ngi lamb sax uy.
Maam Cheikh. Ndaw yaaram.
Ñuy saar ba noo sant di sax Njaay.
Njaay. Waa Daaru Baax ba As Mbaye.
Ah sa caméra bi dafa xaw a xorma.
Yéen daal moom ñun.
Man kay ne ma duma wax
waaye duñu leen laaj. Waaw maanaam duñu leen laaj benn question. Dañ naan leen rek maanaam ngeen waxal nu si maam Cheikh Fall li ngeen.
Man de question sax laa mënut a joobe man mun ko mënuma joobe question.
Waaw ñun xam nañ ni mu demee.
Waaw jokkoo santaan maam Cheikh Fall ndax jokkoo sant Cheikh Fall mooy jokkoo sant Sëñ Bamba, jokkoo sant Sëñ Bamba mooy jokkoo sant Yoneen, jokkoo sant Yoneen mooy jokkoo sant Yàlla ak saaba yeeg mboolem gaañu baax ñi rek. Waaye ñoo ngi yeesal nuyoo beeg siyaar bi jëmale ko Cheikh Mamadou Muntaxa Mbakke ibnu Xaadimul Mustafa. Waaye nag di jaarale nuyoo boobu noonu ci ki fi nekkal maam Cheikh Rafal sëñ Amdi Modou Mbenda, te di ko ñaanal yàgg yokk wér wérle ak mboolem njaboot geeg dong yeeg soppeeku la rek am ni jàmm. Di dugg ci mboolem buntu tare kër tarixe yëpp rek di leen di ñaanal ka nga xamante ni ñoo fa nekk xalifa, di ñaanal ñëpp ak dong yaak ña yaakaaree ñoo ña ca foofee yëpp rek ñoo ngi di ñaanal doole Cheikh Rafal. Tey ñaan li yàlla ñu ko yàgg a teewe déwén yu bëri doole maam Cheikh Rafal. Fii nag daaray maam Cheikh Ibra Fall la fii ci diwaanu Njaaréem, fii la maam Cheikh Rafal féetoo woon di fi digloo ndigalul Sëñ Bamba fële ca kër gu mag. Waaw moom daal fii la daan digloo ndigal. Waaw fii nii ci kër Cheikh. Waaw ñi koy wax maa ko loy loy am na neen nag nu sëñ bi waxoon ñu soppali ko wax, waaye nag man noonu laa ko mën a xamee. Di jokkoo ñaanal ñëpp daal. Waaw Baye Cheikh xam nga rek temps yi man mooy loolu dama xaw a kii daal. Waaw tawfeex rek. Waaw maam daal mooy saf safoo saafonte sàppalante. Waaw saf la ci moom saf rek bay man di safal ku safut di man di sàppali ku safoon ba jana muy demee noonu. Doole maam Cheikh Rafal. Waaw yàlla ñu ko yàgg teewe déwén yu bëri. Waaye di ñaanal sëñ Amdi Moussa Ndaw nag xalifa Baye Cheikh Ndaw. Waaw sëñ Amdi Khady Fall, sëñ Amdi Modou Mbenn, ñetti sëñ Amdi yi ci njaareem yi kat yàlla nañ fi yàgg te wér, ndax moom sagub njaareem lañ, sagub fépp lañ, sagub yoon wi lañ. Nañ fi yàgg lool te wér te ñu ànd koog dong yi doole moom Cheikh Rafal.
Yéen ngeen yàgg fi lool.
As jaajëf Mbay, jaajëf jaajëf Mbay, tawfeex. Sama borom tamit jëmale lii ngeen di kii ca kanam rek. Waaw fu ngeen ci bëgg a yegg da daal na ngeen fa yegg yegg nu kaw njort barki Cheikh Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, tëliwu ko, yàlla na ko def ci saayir ak ci baatin barke xasida yi. Tayir lana umrana shayr lana badan wa hab lana rusda tawfiq yàlla.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Yàgg yokku
Cappal cappal foofu.
Amiin ndaw yàgg fi lool te wér ci barke
Ah jëwrin ñu ngi màggal de. Yow mii daa mel ne soxla nañ la de.
Ne ko aasa ngi ni taxaw.
Waaw maanaam fii daal moom xam naa ne liggéeyub Cheikh Ibrahima moom.
Waaw.
Maanaam ñëpp rek ñi nga xamante nii ay keno lan si wala maanaam ñu ngi siy jëf. War ñoo toll fa nga xamante ne nii war nañoo wane lan la ak maanaam liggéey bi fan la, ndax bari na am na solo. Waa ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Barke maam Cheikh Ibrahim Fall Lamp Baal Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare si biir réew mi ak biti réew. Di am mbégtem taxaw ak tey fii jëwrin Mambay muy jëwrin ànd liggéeyal maam Cheikh Ibra. Ñu xam leen si biir réew mi bu baax a baax a baax, xam leen it si bitim réew.
Loolu nag li ko waral mooy si lim nekk, si liñ ñoom si li ñu nekk te juguñu si. Muy lan? Muy liggéeyal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax tur wi da koo définir, ànd liggéeyal maam Cheikh Ibra. Kon mën nañ ne loolu ñoom woo nañ si ñëpp. Waaw, ndax ku ne ab ànd rek moom tëjalut kenn ab bunt. Ñuy gisit liggéey bu rafet ba nga xamante nii, liggéey bi am solo ba nga xamante nii ñoom ñu ngi si. Ndax tey ku dugg si kër gi di siyaare, gis nga ne kat ak coppeeku am na si. Waaw, wax dëgg Yàlla, baraag bi niñ ko yeesale ak tamit miir yi niñ ko toppatoo am na solo. Waaye loolu nag day mel ne lu leen maam Seera Fall dencaloon la. Kon ñu bañ see xuus te di nuyu suñu jëwrin, di ko laajit liggéey boobu, maanaam lu ko waral ak pas-pas boobu lu ko waral, ndax ba ñoom ba ñu tegee seen tànk ba léegi teggiwuñ ko. Kon jëwrin Mame Mbaye, dañu lay jox kàddu yi rek nga nuyoo te leeralal ñu si mbir moom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, jëwrin Matar ak ñi nga àndal. Tey fii nag ñu ngi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, nga xam ne fii la lépp so bàyyeekoo. Waaw, li nga ma laajit wax dëgg Yàlla am na solo lool, te lii nga xam ne muy liggéey sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, muy kuréel ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Te buñ ne kuréel googu mooy kuréel gi yeesal ak a yóbbu jumtukaay ci bërëb bi sell yi. Waaw, fépp foo xam ne ay jeexantalu maam Cheikh Ibrahima Fall la, maanaam saa su ne rek dañ fay bëgg a fësal sunu yéene, rawatina fii nag ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy Màkka Looy lay, nga xam ne fii la lépp commencé. Waaw, buñ ne origine bi muy liggéey bi fii la commencé, ba rawatina li nga xam ne mooy baragu Ndandi Fall bi, nga xam ne chaque 6 mois dañ koy faral di ko yeesal. Chaque 6 mois dañ koy yeesal, verniwaat ko ba mu méngoog jamono. Miir bi ku gis niñ ko peinture beeg ak décoration bi lépp rek, li nga xam ne mooy ànd liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall moom da koy jëf. Waaye ànd mi liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall demut Njaaréem kese, day dem ba Mbàkke Kajoor, maanaam baraag ba fa ne nga xam ne suñu Cheikh Ndigal Fall ko def, moom it saa su ne rek dañ koy di yeesal après màggalu Tuuba. Ñu ngi ci jamono sax, ñu ngi ci wàccaay waa ngir jëm ca. Te it li nga xam ne mooy ay jumtukaay ak li jëm ci ay parfum, ay balai, ay serviette yëpp rek, saa su ne rek li nga xam ne mooy barabu maam Cheikh Ibra Fall wala barabu Sëriñ Tuuba, saa su ne rek dañ fay fësal suñu yéene. Waaw, daara ji nag ay ndaw lañ, waaye mën nañoo xam ne maanaam ay ñoo xam ne bëgg nañoo liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall Lamp lañ. Waaw, saa su ne rek ñu ngi ciy dox, saa su ne duñ ko jëfe, ndax Cheikh Ibra daa woote, li mu woote mooy jëf. Waaw, bam naan Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Kon nag foofu dong lañ war a ne di jëfal sëriñ bi, di xañcu sëriñ bi, di dëgmal sëriñ bi. Waaw, foofu daal la daara ji ne moom, di ci woo ñëpp nag. Waaw, ndax buñ ne ànd rek maanaam ñëpp a ngi ci biir. Waaw, tijjeeku na ba fii si Njaaréem am nañ fi zone, boo demee ba Touba Mbacké am nañ fa zone, Ndakaaru am nañ fa zone, international bi aussi am nañ fa zone. Kon nag noonu lañ bëggee mu yaatu, di ci xajal ñëpp, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne bëggal na liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci bëri bi sell yi, ñu ngi lay woo ñu àndandoo liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Baye Matar.
Jërëjëf jëwrin, mu mel ne kàddu yi leer na, am na solo. Waaw, te maanaam gis nañ ne it yéen fépp fu ñuy tudd maam Cheikh Ibra rek yi yéen a nga fa. Ba gis nañ fan yi weesu ngeen di fësal ab liggéey bu ngeen bëgg a liggéeyaat mu jëm Mbàkke. Waaw, maanaam loolu lan moo ko waral?
Waaw, ci liggéeyu Mbàkke bi, li nga xam ne moom la sëriñ bi woote muy liggéeyu Mbàkke bi, nga xam ne képp koo xam ne am murit la, rawatina ab Baay Faal, maanaam war nga faa def sam ñaq, sa dooley biir ak sa dooley poos. Looloo waral daara ji ne dañuy jàpp dimanche, incha Allahu rabbi, dimanche bi ñu ñëw, maanaam li jëm si ciment dinañ ko dajale ak lu ñu am jëbbal ko sëriñ bi, ndax ñàkk see def sa bu wóorut. Te ñu xam ne liggéeyu sëriñ bi saa su ne dërëm ja nga def day seede, ak lu mu munti def, lu mu tuut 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 wala lu mu bari bari bari, maanaam day seede. Loolu tax daara ji dinañ dajaloo incha Allahu rabbi dimanche le 14, maanaam lépp lu ñu mën ci ay tonnes ciment dinañ ko fa yóbbu ci doolee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, loolu daal moom moo tax maanaam ñu bëgg fee fësal suñu yéene rek. Waaw, buy seede ñu seede ñu ne ànd liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall jëfoon na ci. Waaw.
Waaw, tey murid yi nga àndal liggéey bi, lan nga leen di wax? Ndax gis nañ ne liggéey bi kawe na lool, maanaam lu ñu laaj bu su diir gi yàggut dara ñu dajale lool te jëf ko, maanaam te yow la suñu borom jiital ci liggéey boobu, lan nga leen di dàggee? Yan kàddu yu soññe ak i kàddu yu ñaax nga leen di dénkaat ngir ñu gën a góorgóorlu tamit, gën a xamaat si luñ nekk, gën a xamaat it fi ñuy dugal seenub dërëm? Waaw.
Waaw, di soññewaat rek la Serigne Saliou waxoon ne maanaam du ma yërëm kenn kiy liggéeyal Serigne Touba, ndax xam naa njariñ ga. Kon nag liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall noo la mel, njariñ kase la. Kon nag maanaam soññe dong laa leen mënaat, maanaam ñu taggaat laxasaay, tey li ñuy laaj maanaam lépp rek ci liggéey sëriñ bi la jëm. Kon nag maanaam buñ xeeb dara, lu waay am na ko joxe ngir jëmmi sëriñ bi, te ñu taggaat laxasaay yi te dëgmalaat sëriñ bi.
Te xam ne maanaam li may faral di wax, maanaam un main invisible, maanaam sëriñ bi moo ko yor. Mbir mi dinañ dajale, commencement bi dina néew loolu, waaye ku xool addiya ji fi muy toll, maanaam ku doon dajale ay 200, ay 300 000, ba tey ba ren jii lii nga xam ne mooy liggéey baraag bi ñu teg ci 1 million et quelque, kon nga xam ne liggéey bi kaw na. Kon nag loolu sëriñ bi doo nga koy def nag. Kon nañ xam ne maanaam sëriñ bi mi ngi ak ñun, nañ takkaat laxasaay yi te dëgmal sëriñ bi te gën a jaajuwaat. Waaw, loolu dong laa leen soñ, te xam ne nag sëriñ bi am nag fay, te sëriñ bi du jaay jaawale jëfi kenn ak moromam. Waaw, te lu waay jëf rek ngay fayeeku nag. Waaw, lu waay jëf dong ngay fayeeku. Waaye li may fo wax rek, am na soññe waaye amul xaare. Waaw, am na soññe amul xaare, waaye ku yokkut nag yaa wàññi. Baye Matar, ku yokkut rek, yokkut yaa wàññi.
Comme ni ko murid di waxee Yokkut yaa wàññi rek.
Ak sa Fall.
Waaw, kon sa kàddu gu mujj.
Waaw, di santaat rek, di la sant Baye Matar ak Baye As mi nga àndal. Yéen it seen liggéey ñu ngi koy gis. Yéen da ngeen a baax di wax rek, waaye yéen kenn du yéen. Yéen nga xam ne maanaam yéen moom ndigale leen tax a jóg. Gis nañ fan yi seen liggéey. Kon nag ñu ngi leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina fii ngeen ñëw tey ni nag lii nga xam ne mooy tamxarit gi ngeen bëgg kaa yaatal, fësal ko ba àdduna bépp yëg ko. Kon nag dañ leen di bàyyi ak sëriñ bi rek mu defar seen i mbir da lii nga xam ne muy ngërëmu sëriñ bi ñu koy sàkku, yàlla nañ ko am ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ak sa Fall. Baax na, jërëjëf Baye Fall, jërëjëf, sant naa de, jërëjëf Baye Fall.
Waaw, kon bisimilahi rahmaani rahim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Waaw, kon ngeen gis ne tey ñu ngi biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall fi ñu naan Maka Loy Loy. Waaw, gis ngeen mbooloo mi ni mel. Waaw, fii mooy si penc mi, pencum maam Cheikh Ibrahima moom ngeen gis nii, moom ngeen jàkkaar lool. Waaw, mbooloo mi nag ñu ngi fees dell tey si bis bi nga xamante ne nii moom mooy bisu Tamxarit. Waaw, di ñëw ngir ziar si, sàkk aw yiw, sàkku ñaan. Muy mel ne ñoom dañ koy def rek na nga xamante ne nii noonu lañ fekkee seen mag ñi daan ko defee, te muy taarix te maam Cheikh bàyyi woon ko fi. Waaw, kon nag gis ngeen ñu ngi noonu. Waaw, teew di wër kër gi di sàkku ñaan. Waaw, mu mel ne maam Cheikh Ibra moom maanaam li ñuy wax naan mooy diine. Waaw, waaye wax dëgg yàlla boo xoolee mbiram moom day diine. Waaw. Kon mu ngi noonu, sàkku aw yiw, sàkku lu baax. Waaw, loolu képp moo leen tax a jóg, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag mu ngoog. Waaw, ñi yor seeni kurus, ñii toog, ñi yor seen kurus, ñii di wir, ñii di jàng xasida, barke maam Cheikh. Waaw, kon nag mu mel ne waa axlu kafe gi moom lañ seen na la ñoom tamit ñu teew fësal seen yéene si liggéey bi, indi li nga xamante ne nii moom mooy ay xéewal ak ay barkeelu. Waaw, kon maanaam ñu àgg si ñoom te laaj leen ñoom tamit seen liggéey bi maanaam lan moo ko yëkkati. Waaw, ak tamit maanaam pas-pas gi leen jàpp ba booba léegi ñoom tamit bàyyiwuñ. Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Dafa mel ne fii mooy waa kuréel Waa Axlu Café gi.
waa Axlu Café.
Waaw, ñu ngi leen di ziar. Waa Daaru Bakhoum TV ñoo fi ñëwoon tey si biir kër maam Cheikh gi. Waaw, ngir maanaam xool liggéey bi fu mu toll si bis bi nga xamante ni moom mooy bisu Tamxarit. Waaw, ñu gis ne mbooloo mi bari na lool, ñëw fi ngir sàkku aw yiw. Mu mel ne tamit am na kuréel yu ñu dajeel, kuréel gii bokk si kuréel yooyu ñu koy wax Axlu Café. Waaw, maanaam ñu leen doon laaj liggéey bi lan moo ko yëkkati ak lan mooy ab liggéeyam ak fan la sosoo ak tamit lu ko tax a jóg. Waaw, kon ñu taaxeerlu jëwrin ji sëñ Fallou, bisimilah. Mel daa mel si Axlu Café gi lañ ñëw. Waaw, mu doon maanaam lenn si bànqaasi maam Cheikh Ibra yi koy liggéeyal. Waaw, fii si Njaareem ak tamit si barab yu bari yu fasanti ko, ndax ñu ngi koy dégg fu sori, fépp fu ñuy dégg Cheikh Ibra rek ñu ngi fay dégg Axlu Café gi. Ñu doon waral lool, lan moo ko waral ak lan moo ko yëkkati ak liggéey bi fan la sosoo.
Bisimilah, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax a baax. Tey siyaare mbooleem waa Njaareem, rawatina waa kër Cheikh Ibra Fall, rawatina tamit waa rajo bi xam ne ñooy def liggéey bu am solo bi si yoonu murit. Waaye nag bisu Tamxarit ku ko dégg xam ni Cheikh Ibra am na si taxawaay, waxuma la ak fii xam ni mooy Màkka Looy Lay. Ñun waa Axlu Café, waa kër Cheikh Ibra Fall nag tënkuwuñ lenn si lu xam ne tamit naka sunu maam Cheikh Ibra daan defee rek, ba xam ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy jaayante di ko def, nga gis wër beeg lii lépp rek. Ñun tamit waa Axlu Café nu ni kat lu tax duñ fa yóbbu ay berne di ko fa def, ndax ñun sunu lépp dañ ko tënk si Cheikh Ibra, muy dabay ndab nga xam ne mi ngi si daan dox. Waaye nag Axlu Café ni nga ko waxee comme sa question, mi ngi juddu 2013.
Wax mën naa ne weeru koor gi moo taxoon mu juddu. Suñuy grand tamit juddaloon ko si lu xam ni social la woon. Weeru koor bi ñu jotee ñuy joxe ay ndogu, ñi xam ni wàcc nañ doog fekk leen si yoon wi. Waaye ñun tamit li xam ne mooy 2014, ñu ni pourquoi mënuñoo jël relève boobu noonu, continuer liggéey boobu noonu. Moo waral Ahlu Café nii nii. Ahlu Café nag gënoon na fee tar, waaye li nga naan loo gis rek jàpp si sëriñ bi jàppandil say lépp. Ndax mën naa ni 2014 2015, mën naa ni chaque samedi daan nañ wër si kër mbokku taalibe yi di laaj 100 francs, wala koor bu jotee dañuy leb café wala suukar ngir jaayante loolu liggéey boobu noonu. Kon nag tey dem nañ ba am si ay zone, lu mel ni zone Dakar, lu mel ni zone Touba, lu mel ni zone Kaolack ak Diourbel gi nu nekk. Diourbel gi rek am nañ ci section kër gu mag ak Xidmatul Xadim ak ñi xam ne mooy ndaw yi Ahlu Café. Boo gisee ñoom nga gis ni ñu wër ñu. Waaw, ñuy jàmbaar loolu si liggéey bi tamit, ndax ñoom tamit bëgg lu baax rek a tax ñu tuddee seen bopp ndaw yi Ahlu Café. Dañ leen di sant bu baax a baax nag si loolu lépp nag, xam ne yoon wi liggéeyal maam Cheikh Fall doo nga fi nekk.
Waaye ku gis liggéey bi ngeen di liggéey tamit xam ne ay koppar moo koy doxal, ndax da nga koo wax sànq nga ne dabe ndab, waaye maanaam jël ay xéewal di ko joxe dafa doon lu yombut. Ñuy laajte maanaam xéewal googu nan ngeen di def ba dajale ko? Da ngeen ne da ngeen def ay teg weer ba weer, wala maanaam at ba at, wala maanaam nan ngeen di doxalee màjjal googu ngir mbir mi mën a yemb?
Ahlu Café nag mën naa ni programme bu xam ni yoonu murit am na si yoon, mu mel ni li xam ni mooy événement yi xam ni religieux la, ndax cant, màggal, lu mel ni tabaski, lu mel ni gàmmu, lu mel ni tamxarit, loolu lépp daa bokk si yoonu murit. Ñun waa Ahlu Café nag mën naa ni événement buñ jàll rek waajalaat nañ beneen événement ba xam ni mooy ñëw, ndax tamxarit bii nii bi muy ñëw teewu dugg nañ suñ groupe bi soññee lu waay am na si barkeelu café ga jëm feene nu taxawal ko si tamxarit gi. Noonu nañ koy defee premier jour safar, ñu ngi si wàccaay gi. Noonu nañ koy defee gàmmu, noonu nañ koy defee li xam ne tamit ni ñu ko waxee màggal ba sa suba sa, noonu nañ koy defee poroxaan ak feneen ak feneen ak feneen, xel ko mag fépp daal.
Waaw, kon tey bu ñu leen doon laaj ndax ku ne Ahlu Café maanaam tur wi day delluwaat biir kër maam Cheikh Ibra, te tey gis nañ ne ndaw ñu bëri fax nañ wuti maam Cheikh Fall, te yéen suñ borom jël leen jiital leen si ab liggéey. Maanaam tey boo doon dénkaan ndaw ñi du day génn sax ndaw yi Ahlu Café, waaye ndaw ñi fëx ñëpp te jublu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xeeñtu, lan nga leen di dénk ngir ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk?
Waa yoon bi moom bëgg la ak gëm ak jëf, amut leneen. Nekk mag ak nekk ndaw, yoon wi xàmmeewut kenn, xàmmeewut ki am alal ak ki ñàkk. Yoon wi jëf jël la rek. Lu si waay mën a nekk daal na nga xam ni naka sa maam Cheikh Fall doon dundee, boo awee sa tànk yooyu di nga am ngërëm la. Waaye lépp loo si boole tamit te bokku si, xamal ni sa yàqute tey ak ëllëg la. Ndaw yi nag li ñu leen di dénk mooy lu nekk ngay gis si yoon wi, wala lu nekk ngay gis tamit ndaw yi di ko former lu mel ni yu mënta tudd, lu xam ne day jàll wala dañ leen di xas wala du loolu. Ndax ku si suñ maam Cheikh Fall woo rek wala ku si sëriñ bi woo di nga si bokk. Waaye ñoom tamit nañ xam fi ñu bokk, ndax waxoon naa ko si waa Touba TV Allemagne ne leen ndaw ñi dañoo am sens, waxuma la ak waa kër Cheikh Ibra Fall. Mën nañ ni li xam ne moom nañ doon xool mooy ndaw yi ay kii nañ. Li ñu doon wax ndaw yi ay jàmbaar nañ loolu, ndax kër goo dugg rek, kër goo dugg di nga gis ku xam ni maamam daan na liggéey wala lenn, dafa bokk fu baax daal. Kon ndaw yi waruñoo juddu mel beneen melokaan. Ñun lu nu war rek, ndax buñ tuddoon yow sa jëmm ji, mën nañ ni say maam wala ñi xam ne say waajur nañ si yoonu sëriñ bi bokk nañ si ba mu taq rëpp. Kon ñun waruñoo aw beneen yoon lu dul yoonu sëriñ bi.
Mu mel ne tey Ahlu Café gi tey tijji ngeen buntu yëpp. Waaw, maanaam tey bu fekkee ne ay nit bëggoon nañ see bokk, wala tamit tey amoon nañ cofeel gi ba gis kuréel gi ni muy doxeek yooyu noonu, maanaam buntu yooyu nan la tijjee ko ngir mu mën a yombalal mbokki taalibe yi seenu tàbbi si liggéey boobu?
Waa Ahlu Café liggéey bi moom mi ngi nii rek, dañuy Ahlu Café waa kër Cheikh Ibra Fall. Mën naa ne amul ndaw amul mag ni ma ko waxee woon, waaye képp ku xam ne bëgg nga see bokk, li xam ne dañ koy tënk rek, ndax ñoo ngeeg Facebook, ñoo ngeeg WhatsApp, ñoo ngeeg li xam ne Instagram, ñoo ngeeg fépp daal. Foo mënti dem tamit di nga fa gis numéro yi. Waaye ki xam ne mooy numéro jëwriñ général tamit mën nañ ko joxe, nga xam ne saay soo ko contacté dina la teg ka nekk Kaolack fi ngay jaar, bu dee Dakar nga nekk, bu dee Touba nga nekk, wala fépp foo nekk rek. Mu xam ne mi ngi numéro bi mi ngi doon 77 157 24 51.
Bisimilah baamtuwaat.
77 157 24 51.
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te leen jaajëfal, leen ñaanal it si liggéey bi ngeen nekk, sëriñ bi dafa leen si tawfeex, musal leen si cat làmmiñ ak saytaane, ndax kat jug jëm si lu baax yombut.
Segam ngeen doon ay ndaw, ndax ndaw kat lu ne da koy soxla, waaye bu ngeen faboo booloo jublu sëriñ bi, maanaam loolu yombut. Kon yàlla na leen sëriñ bi aaral boppam te jël liggéey bi sànni ko fa nga xamante ne nii, maanaam si sànni googu sëriñ bi sànni woon Cheikh Ibra, yàlla dugg si sànni googu. Waaw, foo loolu yéen daal loolu lañ leen di ñaanal, leen jaajëfal bu baax si kàddu yi. Jërëjëf sëñ Fall.
Tawfeex rek.
Mel ni maanaam télévision bi nga xamante ne moo fi ñëw, waa Daaru Baaxum TV ñoo fi ñëwoon ci bis bu tedd bii di bisu ngëneel di Tamxarit, pàkk bu tedd bi nga xamante ni pàkk ngëneel mooy Makkatal Mukarram, di këru ngëneel, di kër Maam Cheikh Fall Lamp Baabul. Gaa yi ñëwoon fi nag di sàkku si, di barkeelu si, fekk lépp lu ñu jox nag lu mu mën a doon, loolu yàlla ko yàlla jubal barke Maam Cheikh Fall. Kër gi nga xamante ne maanaam mooy këru ngëneel gi, kër Maam Cheikh Fall la. Kër la goo xam si man naa ne Maam Cheikh Fall def na fi 15 at soo ko wuy ji yàlla borom. Njaareem gi pàkk la boo xam si benn pàkk la. Fii rek nga mën a ñëw ñu ne la fii la Maam Cheikh Fall doon liggéey la yàlla ba wàcc. Fii rek nga mën a ñëw ñu ne la fii la sama Cheikh Modou Bamba doon liggéey la yàlla ba wàcc. Fii mooy kër Cheikh, fii mooy kër gu mag, fii mooy Makka looy Makkatal Mukarram, fee ci penku bi mooy Madinatul Munawwara. Bis bii nag bisu Tamxarit, bis la bu tedd boo xam si mooy jeexalub at mi. At mi ci lay jeexe, waaye nag ci lañ koy tàmbalee nag ci kàttanu Yàlla. Ñaan yàlla ko teewee ne ngeen di déwén, yàlla bàyyi ñu fi ay ati at yoo xam si maanaam at mu jot mu ne yàlla gën a tax gën a neex ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom mel ni nag maanaam guddi gi jot bu ne
waaw
yëmul nag ci Njaareem rek nag, Sénégal gépp guddi gi dañuy ñëw di barkeelu si ci kër gi, di wër di siyaar si. Loolu la dama ko wax léegi, dama ni loolu yàlla na fa yàlla fayal Maam Cheikh Fall. Ndax damaa jàpp ni la xew Makkatal Mukarram moom la nu Maam Cheikh Fall yombalal fii tey. Makka la fa xew mooy daw Safa ak Marwa ak tawaaf. Loolu Maam Cheikh Fall defal nañu ko, ndax kër gi këru ngëneel la, kër la goo xam si fi ñu toll ñii ñi ngi daw Safa ak Marwa, góor yàlla yaa ngi ak jigéen yàlla yi ñi ngi wër di daw Safa ak Marwa ak di tawaaf. Loolu Maam Cheikh Fall moo nu ko defal, yombalal ñu lépp. Kon dañuy ñaan yàlla fayal ñu Maam Cheikh Fall ci daraja guddi gi ak borom guddi gi. Guddi gi daal gis ngeen ko, gis ngeen mbooloo mi, lépp xewal. Maa ngi dend ak sëñ Moustapha Fall mu sëñ Maa Ibra Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall, dend ak magi taalibe yi nga xamante ne ñoo fi nekk, maanaam kulim juum, waaye fii ñu fi nekk ñëpp njabootu Maam Cheikh Fall ak njabootu Serigne Touba. Di ñaan télé bi yàlla bokk ci télé yi gën a raw.
Amiin barke Maam Cheikh Fall.
Di ñaanal borom Daaru Baaxum saa borom bi dolli ay leeram te yàlla tax ñu ci barkeem. Ndax moom jëmm la joo xam si moom ku ko xamul it dégg nga ko, borom léppay baax. Kon baaxam googu yàlla na ci baax.
Ndeysaan, amiin.
Ci barke Maam Cheikh Fall.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Damaa soj.
Bëggoon leen ndax tey fi mu toll nii gis nañ ne ndaw ñu bëri jublu Maam Cheikh Fall, ndaw ñu bëri, waaye nag maanaam mbir boo bëggee xam lu muy jëriñ wala na mu dem, da ngay dem fa nga xamante ne nii maanaam fa la sosoo wala taarix ba fa la nekk. Tey ku ne Maka Loy Loy xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall fi la nekkoon, Sëñ Modou Moustapha Fall fi la nekkoon, ba si Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak njaboot gi si bari ba si góor Ngeen di dénk ndaw ñi nga xamante ni tey jug nañu bëgg a sóobu yoonu Cheikh Ibra te amaana dañoo xamul nu mu demee.
Waaw, jërëjëf. Xanaa ñu dolliwaat ci ay kàddu rek, ndax da di sosu, dañuy sof te loo sof mu sut. Li nga wax dégg naa ko bu baax nag, waaye yëmul moom ci ndaw ñi rek. Li ngay laaj moom ci ndaw ñi mi ci mag ñi, ndax ndaw ñi li ma leen digal mooy waxtu wu nekk nan laxasaayu tey jëfe ndigal te moytuy tere. Àdduna nag li fi nekk mooy roy ak romb, ndax sëñ Mountakha Mbacké wax na ko, sëñ Sidi Maxtaar mi fi nekkoon nit wax na ko, nee na ku am teggin teg, képp ku yaru yor. Loolu moom ab tënk la. Boo amee teggin, sëñ bi ne da ngay teggi de, nee na boo yaroo da nga yor. Kon nag dañuy ñaan ci darajey maam Cheikh Fall, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, yàlla na Yàlla def ci ñun ak ndaw ñi. Li ma leen di dénk mooy na ngeen liggéeyal Yàlla, na ngeen wekk mag ñi, na ngeen, ndax jamono ji kat jamono la joo xam si jamono sàkku lu baax te adduna bi li fi nekk mooy jëfal Yàlla rek moo fi ne, roy ak romb moo fi ne. Lépp luy lu baax, muy mag muy gone, comme mën a doon, boo ko gisee takk ca, lépp luy lu baax nekk ca, lépp loo xam si mooy safaan ba romb ko. Loolu kat moom sëriñ bi jëfe ndigal mooy suñu tere, képp koo ko def di nga dëppoo ngërëmul suñu borom. Barke maam Cheikh Fall, jërëjëf.
Ñaanal rek ngeen yàgg ñu koy yàgg di ànd ak yéen. Ndax wax dëgg Yàlla, ku bëgg a jëriñu ku ne, maanaam wax dëgg Yàlla li jëriñe mu ngi ci sëriñ bi bàyyi na fi jeexit. Nga xamante ni tamit mën nañoo wax ne dundoon nañu ak mag ñi. Waaw, xam nañu bu baax a baax a baax sëriñ bi muy demee ak lan mooy yoon ak tamit fan mooy nekkuwaay. Kon dañ leen di ñaanal ngeen yàgg di ànd ak yéen bu baax a baax a baax. Yéen bu ngeen mën a liggéeyal sëriñ bi, ngeen liggéeyal ko si anam bu kawee seen jot. Jërëjëf, ngi leen di jaajëfal baax.
Kër maam Cheikh Ibrahim Fall Lamp Baol Mouridine, ñëw si barab bi nga xamante ne nii mooy Maka Loy Loy, si bis bu tedd bii di bisu Tamxarit. Ñu ñëw fi nag fekk fi mbooloo mu takku, waaw, ngir ñu ñëw di siyaare si, di sàkku si aw yiw. Waaw, ñu fekk fi nag sunu magum taalibe yu baax yi, yu sell yi, yi nga xamante ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ yaakaar, waaw, ba jox ko seen dund gi lépp. Moo tax ñu ñëw jubal si ñoom ngir ñu baaxee ñu si bis bi ak mbooloo mi li ko waral ak lan moo waral teewaayu mbooloo mi fii. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Bisimilah, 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 waaw, bisimilah, joxal sa waay, bisimilah, bisimilah, bisimilah. Sëñ Baye, bisimilah.
Yaay jëwriñ ñi.
Bisimilah, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ baax bi. Kon léegi sëñ bi daal, yal na Yàlla fay rek, barke Maam Tuubaa, Maam Cheikh Fall. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, yal na barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall, sëñ Cheikh Baye góor yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Cheikh borom digal Fall yàgg te wér. Kon maa ngi ñaan itam gaa yu góor yi itam ñu ngi toog kër sëñ bi lañ itam, ma bëggoon itam nga dimbali ngir Yàlla rek, gaa yi àggale rek, xam nga maanaam rek tam dimbali ngir Yàlla tax rek. Sëñ bi bisimilah, dana baax, Yàlla baax na, ca kaw ci kanam rek, bisimilah, waaw.
Allah, xam naa rek nu barkeelu ci, waaye liñ ci jàngat daal, lu noo mos a waxtaan ak benn xam-xam bu mag, mu wax ne Cheikh Ibra Fall borom penc mi tey nga xam danoo toog ci pencam mi, dafa wax ni doom dee leen tànn. Ñu ni ko ndax lan Fall Njaga? Mu ni tànn de doomu ayut jiwu sax de, boo ca bëggee tànn, boo ca bëggee gàncax bu baax da nga koy tànn. Néewul baaxul nag, waaye dañuy tànn daal ayut. Ñu ni ko ndax lan Fall Njaga? Mu ni ah man de doom damaa dikk ba Mbàkke doom ma tànn sëñ Bamba, waaye bi ma ko tànnee nag rusloowu ma, ndax dama ko ni yow ba nopp muy moom. Ñu naan ko sëwru maam Seyna bu Njaay, lii lépp yow a. Foofee la tàmbalee, mu ne ah doom wax ngeen dëgg de, aw xas la tey de, waaye rek waaye bu del see di ndam bu leen ko miim. Ndam li nag mu ngi nii tey. Ah wax dëgg Yàlla, ci leen ci jàngat rek, sunu xam-xam nag bëriwut, waaye fekkente ne nun juliwun, wóorunu, defuñu dara, te kenn ku ne jàpp ne noonu la, loolu xam nga sant Yàlla mënu ko weesu. Ku ñëw ci penc mi tey, defe nga ni ku taxul ci penc ma baroo kër gi tey sa aajo du faju, te loolu rek Cheikh Ibra Fall rek ko am, Fall Ndiaga. Kon nag noo ngi ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla gën a fayal. Noo ngi siyaare borom ndigal, di siyaare njoogu mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg, muy sëñ Cheikh Ndigal.
Magi taalibe yaa ngi ni ku mel ni Modou Mar ak Thierno, gaa yu baax yi ci Badou Mbeng ak ñeneen daal. Waaw, Maguette Diagne, xam naa kon ñu sànni ci ñaari kàddu yi Cheikh Rafa rek, bisimilah. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ndimbal la yéen yërmande doole biir ak biir deew. Ndimbal la yéen yërmande yow doole biir ak biir deew. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah yagbu, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal yagbu, la ilaha illallah Faal. Ndimbal la yéen yërmande, nee leen doole biir ak biir deew. Ndimbal la yéen yërmande, doole biir ak biir. Kon kay ndimbal la yéen yërmande, nee leen doole biir Faal ak biir. Ndimbal la yéen yërmande, yow doole biir Faal. Nun kay ndimbal la yéen yërmande, yow doole biir Faal. Nun kay ndimbal la lay ñaan te am nga ko, doole biir Faal ak biite. Serigne Cheikh Fall baayu góor, Yàlla daal Faal ngi yëng. Kon Serigne Cheikh Fall baayu góor, Yàlla daal Faal ngi yëngu. Serigne Cheikh Fall baayu góor, Yàlla daal Faal ngi yëngu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon nga may sëñ Thierno Diop, sëñ Thierno, bismillah, barkeelu.
Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi sant mbooloo mi teew yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax ci guddi gu tedd gu mag gi, guddi Tamxarit gi, di weeru tedd nga xam ne Maam Cheikh Ibra Fall ci la wuji woon sunu borom, dem dëkk ak Sëñ Tuubaa. Muy ci weer wii ñu nekk, ñeenti fan Tamxarit, ci la Maam Cheikh Ibra Fall demoon wuji sunu borom. Ñu ngi leen di ziare nag bu baax. Bis bi nag moom daa lamboo ay ngëneel yu baree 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 bare, ndax bisu Tamxarit da cee daa bari ay tawfeex yu ci am yoo xam ni saa yu ñëwee rek ku ñu bari war nañ cee mën a bàyyi xel, maanaam di ci jaamu Yàlla, di ci tudd ay salaatu ala nabi yu bari, ndax sun borom moom day guddi goo xam ni sun borom da ci may ay ngëneel yu bari. Kon nag ku ci nekk war nga ciy gën a góorgóorlu. Ñun nag ay Baay Faal la, ñun Seex Ibra Faal rek la ñu gëm, gëmuñu leneen, Seex Ibra Faal rek la ñu gëm. Boo gisee ñu toog fii, loolu dong nu fi bàyyi, leneen bàyyiwuñu fi. Ñun ndigalu Seex Ibra Faal nu fi bàyyi, leneen bàyyiwuñu fi. Ginnaaw loolu nag maa ngi sant mboolem, jaageen jëf, ñu ngi leen di ziare bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Xaatimatul mujaddid maljahina dunya wa axira Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abibullahi acheikhu Ahmadul Qadim xaadimu rasul. Wa xala xutwatina abil muridina wa xaahidahum wallazi taqaaba ayatini amatan wa xaasatan fi sabilillah wa xidmati xaadim rasul acheikhu Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, Ñoo ngi fii tey ci pencum Makka Loy Loy. Makka Loy Loy nag doon barab boo xam ne am na taarix ci sunu digganteeg sama maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy borom barab bi, ndax moom ku ne xam na ne 1915, ñii ne 19, ndax histoire dafa bari, la ñëw fii ci suufas Njaareem. Waaye bi mu ñëwee it daa daal di toftalu ci mbokkam deretam di Yelli Manel Fall. Yellee ko dalal. Baat bii ñuy wax nag daanaka ci xoolukaay lañ koy waxee. Ku nu fekk kër Yelli danañ la woon kër ga Cheikh Ibra amoon foofee ci kër Yelli, nga xam ne Yellee ko ko daggaloon. Diir su gàtt yàggut mu ñëw sanc fii ñuy wax Madinatul Munawara di Madina Fall. Madina Fall it jóge ga am ak sabab. Sabab ga mooy wopp googu ñuy wax peste. Ay jamono mel ne sunu wopp gii di coronavirus daf fee duggoon. Bi mu fi duggee am ñu mu faagaagal lenn ci njaboot gi, faagaagal lenn ci doomi mag ñi, faagaagal lenn ci mag ñi. Waaye taxut it sama am Cheikh wàññi ko lu toll ne tarfatal ay ni dafa toog di xaar Yàlla. Ba mu fa nekkee ab diir mu mel ne sax wax nañu ne daa am ñenn ci mag ñi ñu dem nag àggee ko ku tedd ki Cheikhul Khadim. Bi nga xamee ne yëg na loolu ci la dooga nag amee ndigalul jóge foofee di Madinatul Munawara dem wuti barab boo xam ne fa lay nekkaat. Ca la sama borom def rakkam ju baax ja, garmi ga, ku ko yëg ka lool, ku ko teel a topp ka, Maam Saliou Fall. Sama borom def na ne pàkk bi moo ko ko seetal. Bi mu agsee it moom sama am Cheikh, xam nga bari na sama ñi jaay njóogu ñu naan Makka Loy Loy te xamuñu taarixuk Makka Loy Loy ana lu ko andi. Loy loy gi rek la ñuy dégg, ñu jàpp ne xëy na ngelaw luy naaw la mbaa lu ñuy demee. Sama am Cheikh a sanc dëkk bii, fanaan fi fajar jot, muy doxantu ci pencam mii ba yàgg mu wax ne ah doom mi ngi fii loy loy de, mi ngi fii loy loy, mi ngi fii loy loy joojee mu doon wax nag da doon xamal doomi aadama yi ne ngelawal Makkatal Mukarram mi ngi loy loy ci pencam mii. Loy loy nag mooy bu ngelaw di ñëw noonu mu lay dale nga di ko sentir xam ne lii ngelaw laa ngi ñëw. Sama am Cheikh ne mi ngi loy loy sanc barabam bii. Jëfin wi it ay jëfam la rek, ndax loolu mu doon wax naan lu yees amu fi yoon wi. Sama am Cheikh Rafal nee na lu yees amul ci yoon wi. Loola kon daa mel ne day tegtale lu fi waay def rek ci aw jëfinam nga ko jëfe. Cheikh Ibra li may wax saa su nekk rek damay wax ne lii rek war naa mën a tax bu ko xoolukaay jëlee ña koy xool lu mu gàtt gàtt bu amee kenn koo xam ne yëg na leneen ci jëmmi Cheikh Ibra ji, lii wàññi ko ba mu xam kii mooy kan. Cheikh Ibra damay wax ne lor na ñu bëri, ni mu defaree ñu bëri, jariñ ñu bëri, ni la lore ñu bëri. Bari waaye na ponkal moo xam ne kurus lay yor, waxukaay laay waxee, xoolukaay may xool, kurus lay yor, tal togge ay tànkam jàpp ne mi ngi aras. Ëllëg ak si biir barkeb Cheikh Ibrahima Fall buñ koy duma jëmmi Sidi Ibrahima jee koy waral. La ko waral mooy que day jàpp boppam ba jàpp ne taxoo na ak Yàlla, def jëmmi Cheikh Ibrahima ja moroom te fekk na fàtte na du kenn moom, moom ma xelam jox loolee ngir topp ko. Jëfin yooyu gën a doy waar ba lii lépp taxaw tey, ba lii lépp am tey, ba kenn ku ci nekk di ko ci roy. Ndax damay wax ne ka sant Mbakke, ka sant Mbakke mbaa Buso bu toogee ci kaw, bu toogee ci kaw gaa ñiy raam dàq ko mbubbu, ëpp koy koppar, di jël koppar yi di jooy di nampatalu jëmmi Yàlla ji ci moom. Buñ ko ko joxee mu def ko ci biir poosam, wërta xelam wërta jàpp kenn, wërta gërëm kenn ku dul bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall borom penc bi. Dayo bu doomu aadama am, ndax Baye Ndiogou dafa am loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wax, grade la ci yoonu murit. Isil muridu laa yuridu abada xayra riida rahmaanu xaysu xasada. Loolee du kum neex tollu ca, du kum neex it àgg fa. Waaye nag daa yomb, xam nga lu tax lu ko yombal? Boo ci bëggee àgg àggin wu gaaw, royal sama maam Cheikh Rafal ne ko ñàpp rek. Bu yàggee ku la gis xam ne yow kii yow a.
Billaahi, ndax du bàyyi waayam. Ñàkk a bañ a xañ say waay mi ngi tàmbalee ci xool leen ma, xool leen ma nii ma mel ëllëg ni laay mel yombal xiyaamatal akbar, du ma soppiku. Waaye doom bu boobaa digal naa leen am leen fulla ak ngori ñëw ba fi man ne ma yowa, ndax bu boobaa koo ne yowa mu ne du man, waaye man ku ma ne yowa man Ibra Fall ma ne la man a. Kon dafa doy sëkk nag te jot, te jot nag, te jot, te jot ñu xam lan mooy Baye Fall. Lan mooy Baye Fall en matière d'intellectualisme? Maam Cheikh Ibrahima Fall la gën a doon garmi ak intellectuel ci àdduna. Amadou Fall Rokhaya yaay baayam, Birane Ndiabé ko jur, man desite ko jur, di leeru damel dee calaw, le premier damel di Kajoor. Ñi nga fiy dégg ñu sant Fall, kenn ku ci nekk am nga geño digganteem ak Sidi Ibrahim ci deret. Seynabou Ndiaye ko meññi, di meññentum Demba Ndiaye Njare, fees dell ak alxuraan. Ëttub maamam bu góor bi jur ndeyam, ku daan lambatu alxuraan fa ngay njëkkee. Mu gane jamono 1855 dans un village appelé Touré Atoumane Fall. Ce village a été fondé par son propre grand-père Maam Atoumane. Loola tubaab bee ko def, tubaab bee ko def. Jàpp naa ne am na sax as tuut ci nomination boobu loo xam ne ñu ngi koy tapp ci baraag bii booy dugg si. Dafa def ne Cheikh Ibrahima Fall est un fin fond diplomate remarquablement intelligent. Ab Baay Fall du dof, ab Baay Fall du taq, ab Baay Fall du tilim, ab Baay Fall as gor lay doon, xam lu bëri, bëgg lu bëri, jàpptal ci yoon wi te xam ki mu juti mooy kan. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Xam nga lan la, nañ leen góorgóorlu. Lii ñu am mën nu koo jëfal sunu bopp, sunuy baay mayuñu nu ko. Li nuy baax baax yi jikko, li nuy baax baax tolluwaay ba jur nu ca, joxunu nu ko. Sunuy maam joxunu nu ko. Kenn nu ko mën a tasaareel ba kenn ku ci nekk yëg ci sa bopp. Koo ci gis fi damay wax ne yoonu murit ñëpp a seex. Xam nga lu taxa Cheikh Ibrahima liggéeyal ñëpp, kenn forut lu toll ne tarfatal ay ni lu fi waay def ba jàpp ne jëf nga dara, defoo dara, aw desin nga def rek. Lambatu la ay kon ñëwal lambatu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm Baye Ndiogou Ndiaye mii nga xam ne wax dëgg yàlla bu jàppee sama jëmm ji Cheikh Ibra, wallahi azim, ndax gëm nañ ne ñun duñ dara, gëm nañ ne tekkiwuñ dara, waaye moom day wallahi azim téye na sunu jëmm ji ngir jëmmi Cheikh Ibra ji. Ñu ngi koy ñaanal lan la waxoon rek, sa borom gën la laa kattanal, gën laa defali tawféex ak i ngëneel ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Modou Moussa Fall, darajey borom penc mi Serigne Cheikh Fall Baye góor jàmbaar ja, waaye barkeb Serigne Cheikh Ndigal Fall jàmbaare l'islam ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay, merci, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba Faye, barke maam Serigne Fall. Maa ngi ñaan ci màggu Yàlla, barke yonent yi, barke Serigne Touba maam Serigne Fall, yal na fi yàggal te wér, barke maam Serigne Fall, barke maam Serigne Fall. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay, barke maam Serigne Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw it nag, ñëpp nag jërë ngeen jëf.
Ñu ngi fii si Maka Loy Loy ba léegi si biir kër maam Cheikh Ibra gi, gannaaw ba ñu gisee ak suñu magi taalibe yi, ñu dénk ñu taarix si li nga xamante ne nii maanaam moo am si kër gi. Waaw, ak tamit ni liggéey bi di doxe. Waaw, ba tey mu agsi fii. Kon nag dañuy santate bu baax a baax a baax a baax, di siyaare bu wér. Waaw, di wax ne tey moom maanaam bésub barkeeloo la rek, bésub siyaare. Mbacke Balla.
Ndiaye.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax yaram. Naka xewal yi?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Ba am nga tawfeex?
Fall yaram.
Siyaar nañ de.
Balla Mbacke.
Naka xidma yi?
Ñu ngi sant bu baax kay. Keroog rek maa ngi la romb.
Démb kay, waaw, maa ngi lay liggéey.
Maa la romb.
Naka
Dañoo àndoon ak waa Daaru Baaxum TV.
Waa?
Waa Daaru Baaxum, waa kër Sëñ Faasa Baaxum.
Sëñ Mun Faasa Baaxum.
Waaw. Léppay baax.
Lay kéemaan la.
Si bis bii rek.
Waaw, waaw kay, Mama Ndiaye. Naa def? Ana nga? Man maa ngi ci biir, maa ngi ci lii bi.
Waa Ndeye Fatou ne day
Waaw. Da ngaa ñëw foofu, man ak ay mbokk taal bi. Ba fii ndax ko dana
Incha
D'accord, waaw, baax na. Daa mel ne loolu la gars yi doon wax. Waaw, baax na, waaw, baax na, bu ngeen noppee ñëw. Waaw, baax na.
Waaw, fii de ñu ngi fere diwaanu Dakar.
Ah, soo lay féetee? Waaw, moom daal. Ah, léegi moom sama waay. Ah, maa ngi ziar baax a baax.
Maa ngi ziar baax. Sant naa bu baax, alhamdulilah. Sant nañ bu baax, alhamdulilah. Macha Allah.
Ah, da ngeen doon ñëw pour.
Ñoo ñëwoon benn interview rek.
Day ñëwoon fi Yaatal liggéey bi, waaw, waaw.
Kilifa yi ngeen baax ñu si bis bi. Nga dimbale ñu rek. Wallaahi. Waaw, nga dimbale ñu rek.
Waaw, kon baax na.
Dañ leen koy bàyyi rek. Waaw. Dem na.
Sang bi. Voilà. Maa ngi jaar baax. Sant nañ sëriñ bi
baax. Baax na.
Baa ngeen toog baax a baax. Ok, siyaar naa.
Baax na.
Naka yite?
Ñu sant baax.
Baa ngeen toog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii tey si kër Cheikh Maka Loy Loy, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jàkkaarloo nag Serigne Mahamadan Mbacke. Waaw, moom tey dañ koy wooyee Serigne Mahamadan Mbacke Baye Fall, ndax wax dëgg Yàlla moom biir kër Cheikh Ibra fuñ fa dem fekk ko fa. Waaw, kon nag sëñ bi dañu leen di ziare rek te di leen bàyyi nuyoo bi.
Waaw. Jërëjëf Baye Matar, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi delloo nuyoo bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi ay kàddu ñaan jëmale ko ci fadilatu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ko ñaanal Yàlla fan wi gën a gudd lool te mu ànd ak wér te ànd ak barke, barke borom Tuba. Di ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda it noonu, moom it fan wi gën a gudd te mu ànd ak wér. Ba ni ma koy waxee léeg-léeg, mbañum Cheikh Fall, mbañum kër Cheikh, mu yàgg di ko sàmm, naan kër Cheikh Fall moom mel na bañ la am mooy ndigal jóge kër Sëriñ Tuba dugg fa te fajuwut. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér, te ndigal lu ñëw rek mu jekk ko bi xurmati Rasulillahi, barke Cheikhul Khadim.
Waaw Mbacke, mu mel ne tey ñëw nañ si kër gi fekk fi mbooloo mi bari lool. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw ngir siyaare ak tamit sàkku yiw. Waaw, ñu doon laaj ndax maanaam at mu nekk day demee nii wala tey bés bi ni mu kiyee nii rek moo tax mbooloo mi yaatu, ndax télé bi yaakaar naa tey la fi doog a ñëw.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Lii de daa mel ni si Matar ñi am seetlu xam nañ ni at bu jot nii lay demee, ndax ci taarix wax nañ ni maam Cheikh Fall waxoon ni ku wër këram gi juróom-ñaari yoon set wecc ci ay bàkkaar. Loolu nag yaram ku xam fii li fi nekk ci may Yàlla, ku xam li fi nekk ci xéewal ak barke, xam ne attan na lu ëpp loolu. Bi ci des it mooy mag ñi moom li may wax toujours ne dañoo amoon xekma. Waaw, maam da doon bañ nit ñi reer tëdd nelaw. Léegi da doon li tax mu teg ci loolu mooy ku reer na nga wër tudd Yàlla, sabbal Yàlla, ñaan. Xañ na kër gi ni muy atoo, boo ko wëree waraat ko ba mat juróom-ñaari yoon, mën naa am da nga fi guddee lool nag. Te ñoom li ñuy bañ mooy ni ko sëñ Ba waxee ci xuqa rek, kaano isa layli arxa za xalakin du ja za xalakin xaamoo siraan li axyaay du junaat. Ñoom dañuy bëgg a dundal guddi yi ci tudd Yàlla, ci màggal Yàlla ak di ko kañ. Moo tax day bëgg bis yu mel nii, te bisu profité la, ndax bis yi mooy bisu xéewal dëgg la ci jullit ñi, ndax lu Yàlla defal na ci jullit ñi lu bare bare bari, jéggal ci ay yonent yu bare bare bari, suñu maam Adama, yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahima, ci la musee woon ca bënnuk Namrus ga. Noohin ci waxtu bis bi ca la teerale woon gaalam ga. Yonent Yàlla Muusa ca la labale woon Firawna. Yonent Yàlla Adama ca la ko suñu borom jéggale woon, ca la ko suñu borom dagale woon nag soxnaam sax Sayyidatu Awa. Ay xéewal yu bare bare bari Yàlla wàcc ko ci bis bi. Ñoom ñu xam ne ay xéewal la, ñu jëm cee gan nit ñi ngir ñu teel koo sàmm, sàmmonteeg bis bi, sàmmonteeg njariñu bis bi, ndax dafa am bis yonte ne nii day ëpp di nelaw, day ëpp di fo, day ëpp di caaxaan. Li ci gën rek mooy di ci tudd Yàlla, di ci def aw yiw, di ci sàkku ngërëmal suñu borom.
Te it da ciy gën a gaaw lool. Loolu nag bokkoon na ci li taxoon maam doon digle bis bi. Waaye nag daa mel ni dafa gën a yokk, ndax fi nekk nii moom ndaw ñi damay wax ni dañoo jóg rek dëgmal lu baax. Waaw, am nañ yéene dox ci lu baax, am nañ yéene ba dañuy def rek ne li Yonent bi waxoon ne albarakatu lil mutabarakin, dañuy fexe ba barab yëpp rek fu ñu sant, fu ñu gis barke, daw dugg fa rek ngir jim faa barkeelu, jim faa jële njariñ. Loolu xam naa ne bokk na ci li tax mbooloo mi baree nii. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ci dara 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 naax saay, Yàlla bu ci dara niil. Lu fi waaye wut si rek ci aw yiw am na fi, waaye Yàlla na ko ñëpp am. Waaw, Yàlla na fi sama borom def tawfeex ci bis bi, defal ko, defal ñëpp aw yiw, ba ku ci nekk rek la nga fi wut si woon mu néew mu bari, Yàlla na la seen borom defal lu kawe kawe sa njot, barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, comme ni nga ko waxee, bésub ñaan la, bésub sàkku yiw la. Ba tax tey mbooloo mi ñu bari si réew mi, fii si dëkk bi di Njaareem, ak tamit ñeneen ñu jóge fa sori, ñëw ngir ziar barab bu tedd bii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, dañu leen di laaj rek nag, tey gis nañ ne ñu bari jóg nañ jublu yoon wu baax. Waaw, ñenn ñi jaare ko si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag dañuy faral di gis léeg-léeg lu woroo ak maanaam dëgg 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 Baye Fall li mu war a dund. Waaw, segam nag ñëw nañ fii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu dinañ ko fi sañ a laaj. Waaw, maanaam ab Baye Fall daal nan la war a doxee ak fan la war a ne ngir mën a jëriñu si sëriñ bi?
Waaw, Baye Fall damay jàpp ne yaram mooy wurus. Fa nekk nii ku dem dëkk ba nu tuddati, fa ñu jëlee or ba Sabodala, ku fa dem la nga fay jëlee or brut la, waaye or bu ñu defar ba ban ko jëriñoo mooy Baye Fall. Or brut kenn mënu ko jëriñoo, waaye or bu ñu defar ba mën koo jëriñoo, loolu moo di Baye Fall. Loolu nag boo ko waxee rek mu mën faayam ab jullit dëgg, ab murit dëgg, ku jéggi frontière yooyu mooy mën a doon Baye Fall. Mooy koo xamante ne nii xol ba set na, ruuga set na, sell na. Mooy koo xamante ne nii na ko Serigne Fall waxee woon rek, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu xaysu xasada. Murid mooy koo xamante ne nii, Baye Fall mooy koo xamante ne nii du bëgg dara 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 lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ni Cheikh Fall bi muy ñëw Sëñ Tuubaa du dara la bëggut, dara dara dara. Barki démb rek samedi damay dugg ci kër gi di ziyaare am mbokk taalibe mu àndoon jóge soowu, ñu dugg ci biir kër gi, ñu bind ci benn nataal: inna allazina haajaro wa jahado fi sabilillahi. Mu ne ñi nga xamante ni dañoo gàddaay ba seeni ndey ak seeni baay, waaye di jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye nu ñu ko defee, mu ne ci seen alal lañ ko defee, waaye ci seen bakkan lañ jihaate. Jihaate wuñ xeex tuur deret, déedéet. Dañoo jihaate bakkan, jihaate alal. Daa ne ulaa'ika a'zamu darajatan indallahi, ñooñu ñoo gën a màgg ay daraja ci Yàlla, ñooñu ñoo gën a màgg ay daraja ci Yàlla. Loolu nag ku ko xool, ku xool aaya bi mu jox la Serigne Fall daa gàddaay këri ndeyam ak këri baayam, gàddaay royaume, gàddaay nguur, gàddaay lépp, gàddaay xam-xam, gàddaay ab juddu, gàddaay lépp, dëgmal Sëñ Tuubaa. Waaye nag jihaad ci yoonu Yàlla mooy joxe boppam, joxe njabootam, lu am jox Sëñ Tuubaa. Yàlla moo wax ni ñooñu ñooy ñi ëpp daraja ci yoon yi, ñooñu ñi ëpp daraja ci Yàlla. Kon waaye loolu am na borom. Loolu nag kooku nag sëñ bi dañ naan atte boo gis am na jàppal ma diw. Sëñ Tuubaa da doon naan murit Cheikh Fall, ku bëgg a doon Baay Fall la sëñ Abdoulaye waxoon ni koo xamante ne nii boo ko jàppagu doo tudd murit, boo ko bàyyi doo tudd murit, war ngaa xam di la booleeg moom. Waaye koo xamante ne nii tey soo doxi doxinam mën ngaa tudd noonu la neex, waaye doo doon Baay Fall. Soo jëlee aw doxinam ñu woowee la ko, boo ko bàyyee doo gi génn ca. War nañoo xam Cheikh Fall nam doon doxee. Doxinam nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa tey mën ko dara. La Sëñ Tuubaa waxoon ni bëgg Yonent bi far na ci man lépp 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 lépp. Waaye Cheikh David bëgg Sëñ Tuubaa far na ci moom lépp. Du bëgg doom, du bëgg alal, du bëgg dara. Lu mu am rek jox na ko Sëñ Tuubaa. Moo tax waykat bi ne ko ay junni nga daa fab di joxe, loo am rek tàbbal nga këram. Kooku nag ku bëgg a jëlu yoonam war ngaa xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, war ngaa waaj bu baax a baax a baax a baax te jekk doo ko jóg. Lii ñu jël jàpp ne Baay Faal gi mbubb la, jàpp ne ay ngeñ la, jàpp ne ay kurus la, jàpp ne tey rek dama dem Touba agence Tigo ba di xool ñuy def ay publicité wane benn waaye ñu ne ab Baay Faal la, waaye lam takk ci ay kurus, ma ne lii lañ jàpp ne moo di Baay Faal. Sëñ bi ak Baay Faal sore na takki kurus ak sore na soli njaxas ak sore na bopp jaxasoo ak sore na loolu daal. Ak Baay Faal mooy sell dëgg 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 dëgg.
Ak Baay Faal mooy jaxasoog Yàlla, ak Baay Faal mooy bàyyi lépp lu bon, ak Baay Faal mooy sax ci lépp lu baax. Bëggu sëriñ bi di sag bëgg, bañu sëriñ bi di sag bañ. Foo mën a nekk nag, wéet ci ak wéetali ko ci, loolu moo di Baay Faal. Ku ne ci loola, nan la wóor ni jël nga tànk Cheikh Ibra, te boo taxaw da nga fa àgg. Ku newut ca loola, nan la wóor ni yoon nga jël yoonu seytaane la. Seytaane nag moom ruur, moom ruur yàgg na ci. Waaw, ruur yàgg na ci. Day fexe xool ku mel ni man, sàggan lool, bon lool, doye di lool, mu ne kii ab Baay Faal la, baa kii ab murid la, baa kii ab sëriñ la. Ñu naan xool leen kii nam mel, di ko bëgg koo natt ci ñëpp, fekk moom moo mel noonu. Waaye ñi sëriñ bi yar dëgg, ñu aw ci yoonu sëriñ bi dëgg, meluñu noonu. Kon nañu xam li ñu doon, xam li ñu am. Li ñu am, ku ko amoon ngoy ci. Li ñu am, ku ci amoon ngoy ci. Damay wax ni école bi gën a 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 matale ci waxtaan, ci xikma, ci sagesse, ci diine mooy Cheikh Fall. Dañ ko war a jàngale, waaye nag ni ñu ko war a jàngalee, jàng dañ ko nii. Ni ñu ko war a jàngalee, jàngale dañ ko ci, jàngale ko nii. Xam-xam beeg, bëgg Yàlla geeg, doyloo sëriñ beeg, am ubbeeku gi ci àdduna. Ak démb rek maa ngi déglu kuy wax, mu ni am na kilifa googu wax ne ko maanaam Cheikh Ibra ak El Hadj Malick benn la ñu woon. Kon ab Baay Faal warta saaga ab Tijaan, ab Tijaan warta xas ab Baay Faal. Ñoo bokk lépp lépp lépp. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu. Bu leen noonu ku ngeen dégg laab ñu ko def laa ilaha illallah. Cheikh Fall nag loolu nekkoon ngànnaayam, laa ilaha illallah la xamoon, xamul leneen. Leen ñaari mbir la amoon, ñaari mbir rek la amoon ci àdduna: liggéey jox Sëñ Tuubaa ak tudd Yàlla. Te nag Yàlla moo ne wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla gën a màgg ci lépp. Waaye it yamu ca woon, lu mu mas a am rek jox na ko Sëñ Tuubaa, lu mu mas a am rek jox na ko Sëñ Tuubaa. Joxe na boppam ba mu jeex tàkk, mu joxe njabootam ba mu jeex tàkk, mu joxe alalam ba mu jeex tàkk. Waaye nag Sëñ Tuubaa fay na ko, ndax moom lam digg woon Sëñ Tuubaa daa waxoon ni conkoor karaw bokk ci yoon ci li ma war a am. Waaye riir mi lépp wuti na ko, lépp wuti na ko. Dafa am ko ma sax wax ne ma xam nga lu tax ku ne laa ilaaha illallaah teg ci Faal? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Cheikh Fall daa jël laa ilaaha illallaah ji bare bare jox Yàlla. Bu ñu demee ba saf ci Yàlla, Yàlla jël laa ilaaha illallaah boole ko santam, ku waxte laa ilaaha illallaah boole ci Cheikh Fall. Waaw, da daan jox laa ilaaha illallaah ba mu bari, mu ne Fall Yàlla, jëlal Yàlla. Bi mu demee nag ba Yàlla nangu li mu ko doon jox, daa boole sant weeg laa ilaaha illallaah jox ko, ne ko nag ku waxte laa ilaaha illallaah boole ci Fall. Laa ilaaha illallaah Mbàkke neexut, laa ilaaha illallaah Jóob neexut, beneen neexut ci Fall rek. Waaw, loolu nag mooy defal Yàlla gu sax te dëggu. Bu saxee te dëggu, day jékki-jékki la nga doon defal Yàlla, Yàlla day boole loolu lépp boole jox la. Waaw, kon nag dañ ko gën a xam te gën koo roy te gën koo waggar. Mooy yoon wi, Cheikh Fall mooy yoon wi. Daa waxoon ni maay digg wi, ku ma romb génn yoon wi, ku ma romb génn nga tool bi, ku accès ko te man jeex la goo tool bi. Man maay digg wi, ku ma romb rek génn nga tool bi, waaye ku accès ko te man na la woon jeex la goo tool bi. Moom nag mooy li ñu war a nattee balance bi nattee Sëñ Tuubaa, Cheikh Fall la. Kum nangul rek, waaw, ñu nangul la. Waaye ku génn ci moom génn ci Sëñ Tuubaa, ku génn ci Cheikh Fall la génn ci Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa dimbali nag ba ñu xam ko moom. Waaw, te dund ko, te dund ko, ndax ku dund Cheikh Fall waaxu jëm Sëñ Tuubaa, ku dund Cheikh Ibra waaxu jëm Sëñ Tuubaa, ndax mooy yoon wi, moo jëm ca yoon ne dañu woon Sëñ Tuubaa ab dëkk la, maa jëm ca yoon wi. Ne jàdduma, jàdduma, fattuma, leer naa nañ, jub naa kocc, ku eggu da nga doxut. Jàdduma, fattuma, leer naa nañ, ku àggut da ngaa doxut. Kon nag ñun ñoo ci des dox nag moom li seen ndax di wax rek, yoon xamul tànk bu rëy, tànk bu ndaw, dox rek la xam, dox rek. Waaw, ku dox ta taxawoo, ala kulli xaal nga àgg baa ñu yóbbaale la. Kuy dox ta taxawoo da nga àgg baa ñu yóbbaale la. Li baaxut daal mooy jaar ci ñal wi. Ñal wi dara baaxut. Yàlla nañu suñu borom musal ci jaar ci ñal wi, waaye Yàlla nañ jëmane ci yoon wi. Buñ ñuy raam ci yoon wi it, nañ jëmane ci yoon wi day tay raam. Danañ dajeeg lu ñu yóbbaale baa ñu fa, danañ dajeeg lu ñu yóbbaale ba danañ raam ba àgg, ba àgg ndax ba àgg. Waaye daal jaar ci ñal wi moom moo baaxut. Yàlla nañu Sëñ Tuubaa dimbale, defal ñu tawfeex, defal ñu man, defal ñu mucc, defal ñu xéewal, defal ñu taraanga, defal ñu barke. Li gën a jafe Yàlla dul maye muy ngërëmal Yàlla, Yàlla nañ ko suñu borom yombal. Looloo gën a jafe ci li Yàlla maye, looloo gën a jafe ci Yàlla joxe, Yàlla nañ ko suñu borom yombal. Yàlla dara dara jafewut ci moom. Yàlla lu mu bëgg mu yomb dana yomb, lu mu bëgg it mu jàppandi dana jàppandi. Yàlla na ko jàppandal ci ñun, Yàlla na ko yombal ci ñun, te defal ñu ko ay tawfeex yu yaatoo yaatu. Te bu ñu ko amee lu mu mën a doon, Yàlla nañ ko takkee laxasaay liggéey ko Sëñ Tuubaa. Lu mu mën a doon rek, bu dee alal la, bu dee daraja la, bu dee lu mu mën a doon, Yàlla nañ ko am takkee ko laxasaay liggéey ko Sëñ Tuubaa. Waaw, lu ñu dara am mu génn Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ko ñàkk. Waaw, ndax ñun moom waruñoo am dara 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 loolu sëriñ bi. Waaw, ñun sëriñ bi képp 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 lañ war a am. Sëriñ bi suñu lépp. Lan ne woon Muhammad Rasulullahi Jannati wa junnati anil xisaabi hadan, yaay sama ajjana, yaay sama pakk, yaay sama lépp. Ñun Sëñ Tuubaa suñu lépp, ñun Sëñ Tuubaa suñu lépp. Ndox mi ñuy naan, ngelaw li ñuy noyyi, mbubb yi ñuy sol, Sëñ Tuubaa suñu lépp. Ñàkk lépp def yaramu neen ne dungu te am Sëñ Tuubaa ñu war a gënal am Sëñ Tuubaa ba ñàkk Sëñ Tuubaa ba noppi di mel neen ni. Waaw, ndax buñ ko amee rek sëñ bi yam ak ñeneen ñi. Ñeneen ñi am nañ lu ne, waaye mënuñu am Sëñ Tuubaa de, mënuñu am Sëñ Tuubaa. Ñun ñu ko am nag, lu Sëñ Fallu waxoon rek, suñu waa ji ñëpp ko bëgg, ñoo ko am, di ko sant Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Matar, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Wallaay tawfeex, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na sama borom di tawfeex baax a baax. Barke borom Tuubaa. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Ba amiin, barke borom Tuubaa. Ah déedéet, déedéet, nii kay baax na kay xanaa. Ah yéen kay yaram xanaa yaa sa gaay rek war ngeen a mën a.
Bëgg na lool de.
Jaajëf, jaajëf yaram. Ana ñoo daan
Moom maa ngi ko bàyyi sa kër.
Moom ma ñëw leen.
Waaw, dama xam naa ne war waay laa ko doon benn ko dama koy.
Jëwriñ ñu màggal Baye Souleymane.
Ndaamar gee la ñu gaal gi la ñu
Ñu ñuy teewlu si réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di ziare waat bu baax, di leen fàttali ne ñoo ngi fii si biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine, ñu gën koo xam si Maka Loy Loy. Ñu ñëw fii tey si bisub tamxarit bi, di bésub ziar, bisub sàkku yiw, fekk fi suñu mbokku taalibe nga xamante ni ñoom si liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi lañ nekk, muy ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, ñu leen di ziare bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Doon laaj maanaam liggéey boobu lan moo ko waral ak tamit kañ la sosu. Waaw, ak maanaam liggéey bi nan naka lay doxe, ndax fekk nañ fi ngeen def fi ay bernde yu yaatu yu am solo. Moo tax ñu ñëw ba si yéen, bëggoon daal liggéey bi fan nga bëgg a xam fan ngeen ko tàmbalee ak it nan la dooree, ñu tàmbalee foofu waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar kenn ku ci nekk, di leen nuyu, di nuyu waa télé bi nga xamante ne nii tey ñoo ñëw seet si waa ahlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais nag ahlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ne tur wi rek définition bi war naa mën a wane ahlu bi lan moo ko tax a jóg. Ahlu di baat boo xamante ni day lëkkale ñu bëri, te ñun dañoo bokk koo xamante ne nii mënuñu koo séddoo, muy Serigne Touba Xaadimu Rasul. Jëfal jëf képp xam, ñëpp xam nañ ne mag ñu bëri jariñu nañ ci Serigne Touba. Mais maam Cheikh Ibrahima Fall, boo gisee tey posture bi mu am ak taxawaay bi mu am, jëf moom moo ko may yoo xam seen ni antoon ak wax. Ñun tamit nag ñu ay taalibe yoo xamante ne nii dañoo fas yéenee nekk taalibe Serigne Touba suñ dund gépp, te xam nañ ne gisuñu modèle wala ku mas a jaar ci àdduna ku doy royukaay wala ku raw maam Cheikh Ibrahima Fall ci ab royukaay. Gisuñu ku ko roy, ku ko raw ci jëf. Moo tax ñun ñu fas yéenee ñun tamit jëfal ko ngir royee ko ko nam doon liggéeyale Serigne Touba, ñun ñu royee ko ko ñun pour liggéeyalee ko Serigne Touba. Ahlu jëfal maam Cheikh Fall nag, tàmbali bi daanaka tey fii mu toll nii Pastef moo ko fi indi, ndax ku ñuy wax jawrin jantal Baye Fall moom moo ko commencé woon di ko doxal, di ci dox tenkam tenkam ba ay ñun ñëpp fekk si ko ci. Waaw, comme li ñuy wax rek, ku woote moom yaa woote, waaye boo xas bu la nit ñi wuyoo moomatoo ko. Waaw, tey ñëpp wuy si nañ ko nag. Daaw bi nga xamante ne nii koor gi weesu lañ fi def liggéey boo xam se ni am na solo lool, macha Allah, ci diggante kër gu mag ak kër sëñ Amdi Xari. Waaw, ba boobu ba léegi itam événement yi fi am yëpp participer nañ ci, dugal nañ ci suñ loxo, def nañ ci suñu yéene. Di ñaan itam liggéey bi nga xamante ne ni somb nañ ko ak naal yi nga xamante ni am nañ ko ci ay perspectives, sëriñ bi yembal lépp rek. Waaw, daanaka daal liñ gisagum yëpp ci ahlu jëfal maam Cheikh Fall lancement la rek. Waaw, mais bëgg nañ mu nekk loo xam se ni lu international lay doon, loo xam ne jëf kese ci lay tegee. Bépp événement boo xam se ni murid yi dañ koy woote, dañ fa fas yéene ñëw taxaw pour taxawaayu jëf bi, waaw.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. Waaw, mu mel ne comme niñ leen ko waxee léegi rek, fekk nañ fa ay xéewal yu am solo, maanaam muy café lépp rek am ndox maa nga xamante ne day jëm si mbokku taalibe yi, te ku ne ay xéewal ne koppar. Léegi ñu doon laaj koppar yooyu nan la daara ji def, nan la daara ji di def waa axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ba dajale koppar yooyu noonu si mbokku taalibe.
Ahlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ahlu la boo xam ne ñi mu lëkkale ci ay nit bëri na, te façon bu ne mu ngi ci, ay intellectuel ñu ngi ci, Ay autorité mu ngi ci, comme suñu jëwriñ Lamaan mii. Am na ay ñoo corps yu bëri, policier ak keneen ak keneen, ñëpp ñoo xamante seen nii am nañ seen fonction, am nañ seen liggéey, mais bu seen pas-pas wootee dañuy jug, ñoom ñoo ci nekk. Ay borom xam-xam yoo xamante seen nii structuré nañ groupe bi ba lépp loo xam seen nii taxawal nañ ko, lu événement gàtt gàtt gàtt, am na ñoo xam ne dinañ leen woo, te luñ leen woo, luñ leen sas ci cotisation dinañ ko joxe. Am na itam ñoo xam ne ñoo ngi si biir groupe bi te mën nañ cotiser ba pare, am loo xam ne ñoo koy jaayantewaat ngir bëgg koo liggéeyal Serigne Touba, ñu def ko ci seen i xéewal, dolli ko ci mu gën a yemb. Waaye jàppal ne ëhlu bu la boo xam ne am na structure, te képp koo xam se nii yaa ngi feneen tamit, boo ci bëggee xam dara, boo ñëwee dinañ la expliquer structure bi fi nekk, ni muy doxee, organisation benn par benn. Waaw, moo tax cotisation yi foo ñu mën di gis tamit di nga fa gis ñu indaale fa suñuy xéewal, ndax dañ koy structuré. Chaque weer am na lu ñuy cotiser, am na loo xamante seen nii tamit gars yi ñoo koy jaayante, waaw.
Mu mel ne organisation boobu gis nañ ko, ndax ñuy gis ay carte membre ak yeneen yu ni mel. Loolu ku ko wax wax organisation. Kon tey maanaam bu ngeen doon woote si turu ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax boo nee ëxlu ne mbooloo, te tamit lu mu gën a yaatu di gën a jàppandalal mbir mi, te lépp maam jëf jël la rek, ndimbal la. Sëriñ bi moom da nga koy jëfal rek mu fay la. Waaw, kon maanaam bu ngeen doon woote ak ubbeeku, wala tamit maanaam bunti ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall nan la tijjee ko ba tax tey kàddu yi képp ko dégg, maam ni liggéey bi rafetee te jaar yoon, nga am cofeelu bokk si liggéey boobu noonu, nan nga mën a def ba fekk si waa axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall si liggéey bu am solo boobu?
Waaw, bu fekkee ne da nga bëgg a jokk ci ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ci suñu jëmmi bopp am na ay projet yoo xam ne teg nañ ko, ay projet de sensibilisation boo xam ne bëgg nañ fépp foo xam see nii ndaw moo nga fa ci fii si Diourbel, ñu fexe ba nga bokk ci ëhlu bi ak moyen boo mën di yor. Bëgg nañu créer ay cellules partout à Diourbel et partout au Sénégal aussi. Ay cellules par exemple boo xam ne cellule kër gu mag, bëgg nañ créer cellule GD, bëgg nañ créer cellule Kër Seex, comme suñ borom def na ne fii la commencé ak quartier yi nekk Diourbel yëpp. Bëgg nañ fa créer ay cellules yoo xamante ne nii pour ndaw ya fa nekk, bu ñu bëggee jokk ci kuréel gi, ñu gis ñi ci ñoo xamante ne nii ci ñoom lañ jëm pour jokk si ñoom. Lu dul loolu itam am dafa jotoon nañoo def ay campagne de sensibilisation ci li xew a jàll, ci li nga mooy liggéey yi nga xam ne amaloon nañ ko fi. Nit ñu bëri tey xëy na dégg nañ kuréel gi, xam nañ fi ñu toll, xam nañ ay nit yu ci bokk. Képp koo xam ne dégg nañ ñun ñii ne bëgg nga ci bokk, ñun am nañ disponibilité wu ñëw expliquer la lan mooy objectif yi pour gunge la ci bu baax a baax a baax ba tax li tax nga naw ñu bokk, boo ñëwee nga fekk fii lu kawe sa njortu.
Maanaam jëf ji maam moom day aju rek si ne woote bu ñu wooteel maam Cheikh Ibra ngeen àgg fa joxe xéewal, wala dafa am yeneen yu ngeen di organiser comme sensibilisation boobu nga laal léegi, wala yeneen daal si wàllum jëf.
Kon sensibilisation boobu loolu ay projet la yoo xam ne dañ siy jëm ci kanam tuuti. Incha Allah dinañ créer cellules yi fépp, mais entre temps nii li fi jotoon a nekk massification bi jëmagun ci bu baax a baax, mais conservation lañ tolloo woon. Comme dañoo woote am nit ñu bëri ñoo xam ne dañoo daw fekk si ñu, dañu bëggoon conserver leen ba pare. Te itam événement yi ak ni mu tegaloowee, ndax tabaski bi am na ay xéewal yoo xam ne dañ ko defaroon pour jënd ay xar dem yóbbul ko sang si, yóbbul sëñ Amdi Xëri ak sëñ Modou Menda. Loolu mu nekk ay événement yoo xam se nii ay événements yu successifs la yoo xam ne amaana sax moom lañ gënoon a bàyyi xel ba tax wàllu massification jubluwuñu ci woon bu baax. Waaye incha Allahu dinañ gën a defaat yeneen campagne de sensibilisation. S'il le faut ñu wàcc si terrain bi, wër ci koñ yëpp, xamale lan mooy ahlu bi. S'il le faut ñu dem ci rajo yi. Je salue de passage tamit lii ngeen def nii, ñëw fekk suñu liggéey, yokk suñu promotion. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di ñaan tamit li ngeen ci jublu yàlla na leen suñu borom fay xéewal yooyu noonu, yàlla na suñu borom boole yiwi ñun ñëpp. Waaw, mais jàpp nañ ne commencé nañ tey campagne de sensibilisation bi. Ahlu bi fépp fu waay toll ci àdduna, foo mën di dégg ahlu jëfal maam Cheikh Fall, xamal ne ubbil nañ suñuy loxo ñëpp, bëgg murit yëpp ñëw bokk, ndax objectif yu am doole moo ñu tax a jug. Dañu fas yéene créer ay organisation yoo xam ne ONG yu mag yi nga xamante seen ni tey ñoo ngi fi nekk di dox ci naka du dul noonu, di récupérer ndaw ñi, di leen jàdduloo. Ñun dañu fas yéene pare ci à partir de ahlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, récupérer ndaw yi, xamal leen kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal leen lan mooy jëf ak ban importance la am ci doomu aadama.
Ak yan jeexantal lay def ci doomu aadama. Waaw, kon à partir d'aujourd'hui campagne de sensibilisation muy noonu. Waaw, dinañ ci dem fu ne nag, dinañ ci dem fu ne pour jàllale message boobu. Di ñaan li tam liñ ci bëgg yàlla nañ ko suñ borom mataleel rek, incha allah.
Sëñ Modou, jërëjëf si kàddu am solo yooyu. Fi ñuy tëjee maanaam day doon tey gis nañ ne ndaw ñi comme nii rek ñëpp jug nañ jublu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te boo xoolee am na ñu si nekk, am na it ñu si nekkul, ndax tamit boo xoolee tey mbooloo mu dajaloo jël seen alal di ko def si yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, ba si sànq da ngeen a laal la nga xamante ne nii lu sensible la, bokk si ndigal yi it muy xaru tabaski yi. Waaw, maanaam ngeen jaayante seen alal dem jox ko xalif général ak sëñ Amdi Xari. Waaw, jëf yooyu yëpp buñ ko xoolee dañuy xam ne ñii ñu ngi si yoon. Waaye nag lépp loo gis maanaam lu tege si yoon am na folklore, te boo xoolee da see xaw a bari du ñu tàyyi di ko wax. Maanaam tey bu ñu leen doon laaj daal nekkuwaay bi wala ab Baay Faal dëgg si lan la war a nekk, waaw, ak maanaam fan la war a toll ak lan moo ko war a ñor, maanaam lan ngeen ñuy baaxee si ay kàddu.
Waa li ma déggoon sëñ Cheikh Fall Mbawar wax rek, nee na kenn ku ci nekk tey dégg naa sëñ Mountakha wax ko fa la Serigne Touba toll, xool ko bu baax a baax nga xam ko nga téye ca ba mu dëgër, te loo doon def nga gën kaa yokk. Ndax dafa am loo xam seen ni question bu sensible la, muy question pas-pas. Amaana nag mbooloo buñ ko wootee ku ne ak na ngay ñëwee, kii dina ñëwee xelam, kii ñëwee dooleem, kii ñëwee xam-xamam, kii ñëw uniquement pour folklore. Daayira bii nii ba ma si avant ma ci bokk man xam nu ma daan dégg daayira jaay taar yi, mais ba ma demee ba dugg ba ci biir gis naa ne liñ leen di dendaleel ak li nekk si ñoom bokkul. Kon am na ay baat yu bëri yoo xam se nii yomb na ku jug ñu gàll ko ci sa loos, waaye itam am na itam ñoo xam ne ñoo doxee noonu na ñooy wane lii di dund leneen ba tax tey ñu mën a ŋàññi yoonu Baye Fall. Mais képp ku xam lan mooy Baye Fall, xam la maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ci Jësbul Murit, la mu jàngale ci yoon nan la naka la nit war a doxee. Boo demee ci Serigne Touba ci am mbindam rek, boo jëlee lu mel ne ma xaalixul niraan, jàngal na ci doomu aadama bi yan jikko la war a yor, te yooyu boo ko jàngatee xool diglu da nga xam ne génnut jikkooy Baye Fall. Waaw, bu la neexee nag nga mel ne man takkaay ba mel ne Baye Fall tey jëfee nu la neex, loolu nag wax dëgg fa yàlla kenn mënu koo fajal kenn. Waaw, kenn ku si nekk yow yaa xam lan la moo la tax a jóg. Waaye ñun de xam nañ ne xam nañ suñuy élément, xam nañ ñan ñoo xamee seen ni liggéey rek moom moo leen tax a jóg, tey téye nañ leen bu baax, te xam nañ li ñu ànd ak ñoom, te bëgg nañ itam ñeneen ñu mel noonu ñëw si ñun. Waaw, képp koo xam ne saal nii folklore moo la fi indi, xam nañ ne yaa fi indi sa bopp te yaa fi téye sa bopp. Képp koo xam ne nii nag maam Cheikh Ibra Fall la fa indil boppam, ñun ñàkkun fayda ñàkk fayda gun lay bàyyee nga dem, dinañ la téye, dinañ la boole si mbooloo mi. Waaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg.
Yaram kon si kàddu yi am solo. Waaw, tey ñu ñëwoon fekk si waa axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine si liggéey bu am solo bi nga xamante nii ñëpp ñu ngi siy teg seen bët fii si diwaanu Njaareem ak si tamit mën nañ ne Sénégal gépp ak àdduna bi wërngal këpp, ndax liggéeyal maam Cheikh Ibrahima moom moo toll foofu. Tànki kanam la tànki kanam la am rek, amul tànki ginnaaw. Kon dañ leen di ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall dëgëral seen mbooloo moomu, musal leen si luy yàqale, musal leen si cat, musal leen si làmmiñ, ndax nit ñi moom mbooloo mu jóg dëgmal yàlla la ñuy bañ a gis, ndax mbooloo lépp yërmande la. Waaw, yàlla na leen saa borom fegal loolu lépp te teg leen si yoon wa nga xamante ne nii maam Cheikh Ibra mooy ne seen ginnaaw di leen sàmm ba keroog ngërëm loolu ngeen di sàkk ngeen am ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf yéen tamit, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Yaatu na kay. Da ngaa war di wax.
Ibra Fall. Yaga baax na.